Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Grand bi, naka mu?
Waaw, maay boy.
Yaa ngi si jàmm?
Maay boy, 10 heures nga waxoon de, 10 heures ban heure ma jot? 10 heures 18 da ngay am sangu.
10 heures, waaw, dama doon leeral, gisoo ma doon puudaru sa maquilleuse bi, xam nga jaar.
Yaa ngi leer nañ, dóor dóor sa bleu.
Waaw kay, instant barki bëla bëla la ñuy wax tey fii.
Waaw, fu mu nekkee boy.
Waaw.
Dara.
Mais sinon naka mu, yaa ngi si jàmm?
Sant bu baax, nu mu demee?
Ah, ça va, sant Yàlla bu baax, ñu ngi lay bëggee de.
Waaw, ñoo la raw, fi la ëppee.
Ñu lay bëggee, ñu ngi lay bëggee, di la remercier si li nga nangu ñëw tey si direct bi.
Avec plaisir, avec plaisir.
Am yow, wuy ma, enregistré ma lii direct bi tey, il faut ñu enregistré ko, dugal ko YouTube, enregistré ma lii mu commencé ba fin. Waaw kay, jëlal ma loolu, parce que tey jii fii dafa am ay affaires yoo xam ne tey fii la nar a amee, yoo xam ne ñun ñëpp dañ ci nar a jàngat, ñun ñëpp dañ ci nar a jël lu bëri, incha Allah.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, yow moom nekkatoo koo xam ne dañ koy présenté si biir dëkk bi, macha Allah.
Alhamdulilah.
Fii nii ku nekk mi ngi ñaan Yàlla may la as tuut si lim la may.
Dëgg la, alhamdulilah.
Waaw, comme surtout man moom maa ngi ñaan Yàlla, xam nga rek, jaaral la mu si yoon bi.
Macha Allah, yow jàmbaar nga.
Voilà, tey moom dama la waajal ay question.
Waaw.
Ok, question yaa ngi nii, dama ko bind, dama ko bind.
Da nga bind.
Wuu, lépp laa bind.
Ok.
Waaw kay.
Aca.
Pour ñu commencer en douceur. Bu ñu commencer, dama lay première question bi ma lay laaj mooy yow tax tey ji lan, yan raison moo la poussé pour nga dellu si dëkk bi pour investir fii si Sénégal?
Waaw, bon, d'abord Doudou, dama lay remercier ci temps bi nga jël ak invitation bi, di remercier ñi lay seetaan yépp, jeunesse bi nga xam ne ñu ngi lay déglu fépp ci àdduna bi, surtout doomu Sénégal yi nekk bitim réew te fi mu ne nii mënuñu ñibbi si seen réew, te xam naa ne seen xel a ngi ci réew mi. Maa ngi leen di ziare ñoom ñëpp ci weeru koor wi. Waaw, ñibbi si suma réew, lu tax ma ñibbi si? Xam nga Doudou, mboolem ñun doomu immigré yi, doomu Sénégal yi nekk ci réew mi yëpp, bi ñuy jóge fii dem bitim réew, dañ dem pour outil. Ñu bëri si ñun dañ dem parce que ku mel ni ñun, man frustration moo tax man ma jóge fi dem.
Dëgg la, dëgg la.
Dama am 12 ans, gis suma yaay mu jooy fajar 5 heures du matin ndax njaboot ak coono ci kër, ci sëy.
Dëgg la.
Loolu def frustration ci man, moo déclé, moo def benn clic ci man ba moo ne man àdduna li ma ci bëgg mu nekk suma combat mooy nu may def ba mère bi ma may ko benn, ma fexe ba mu reetaan. Te mboolem doomu Sénégal yi tukki, booy dugg ci géej gi dem, ñi jaar ci avion yi, ñi jaar ci yoon bi yëpp, frustration yu mel noonu mu leen tax a daw.
Waaw, loolu am na.
Pour outil. Mais bi ñu demee outil aussi, demuñu outil pour toog foofu. Dañ dem uti am, ñu uti xam-xam, ñi uti luñ mën pour faj gàcce derrière. Donc obligation bi mooy aussi bu ñu amee lu mu tuuti tuuti, dañ ko war a indiwaat suñu réew, bokk ko ak suñu réew.
Dëgg la, dëgg la.
Li taxoon ma jógee Sénégal pour uti ba léegi moo fi nekk. Ba tey bëri na suñu rakk yi nga xam ne ba léegi tey université Cheikh Anta Diop boo fa demee, 10 dërëm wala 150 ñu amee ticket pour dem Argentin restaurant pour lekk, parfois daf leen di jafe. Boo demee ci village yi ma nekk nii, nga xam ne ba léegi ñun am na lu ñu war doomu Sénégal. Donc Sénégal mënuñu fayal ñu jàng, def si ñun lu nekk, ñu dem uti bitim réew, am jël xam-xam bi ñu moom defal ko waa Amérique, wala ñu toppatoo ci waa France, wala ñu toppatoo ci waa Italie, toog ba retraité doog a ñibbi si Sénégal. Man loolu laa doon bañ, moo tax ma teel a ñibbi si pour participer ci sama développement sama réew.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw.
Léegi ba nga dellu see pour investir ci Sénégal, la moo tax nga tànn agriculture? Man loolu moo ma jaaxal, agriculture bi quoi, la moo ko waral?
Waaw, agriculture, balaa may dem ci agriculture, dama njëkk investir ci éducation ak Give One Project, sama fondation. Def naa ko Sénégal, def naa ko ci 34 pays ci àdduna bi.
Dëgg la.
Bi ma ci jógee, ma jëm ci énergie, man ak Akon ak Samba Bathily, moom la ñuy wax de Akon Lighting Africa.
Waaw waaw waaw.
Pourquoi? Parce que bi may dogone toujours coupure courant yi dana am ci réew mi. Suñu ko dañu daan couper courant lu yàgg, du ñu am courant. Suma kër ma am. Ma daan xalaat yooyu ba léegi moo am Afrique.
600 millions d'Africains ñoo fi nekk sans électricité. Ma ne bés bu ma Yàlla mayee, li may njëkk a def mooy fexe ka suñ doom yi nekk bitim suñu Afrique ñu am opportunité yi ñu am ñun biir Amérique, mooy ñu am énergie ba nga xam ne dañu mën a jàng sax guddi. Loolu moo ma dugaloon ci Akon Lighting Africa.
Ok, mooy ci agriculture.
Ba ma fa jógee, Ma gis beneen challenge. Mooy réew yi ma gis ñu développé ci àdduna bi yëpp, yi gën a mag, muy États-Unis, muy Europe après guerre bi et cetera, dañoo fexe ba jox seen bopp lu ñu lekk.
Waaw waaw
Ndax amul, pour man amul benn réew mu mën a wax ne am nga développement saa nga mën a dundal sa bopp.
Si, loolu moom am na.
D'accord, Sénégal majeure partie, par exemple boo jëlee ceeb bi, exemple bi, 80% ci ceeb bi, 85 sax lañ wax fi mu ne, dañ koy uti bitim réew. Sénégal mooy 10e pays ci àdduna bi, li fi nekk ci dëkk yépp, Sénégal mooy 10e, te ñun matuñ sax 16 millions de personnes. Yu ëpp li muy exporté ci àdduna bi li ko indi biir dëkkam.
Dëgg waaw.
Te am nañ am nañ naaj mi, am nañ ndox mi, am nañ jeunesse bi, am nañ suuf si plat bi, lépp loo xam te ni soxla nañ ko, Yàlla jox nañu ko.
Dëgg la de.
Mais malheureusement li manqué mooy volonté bi. Loolu mënuñ ko juste di ko blâmer nguur yi aussi, parce que buñ xoolee ne par exemple suñ nguur gi def na ci ay pas yu mag depuis président Macky Sall toogee ba léegi, def na lu bari ci ceeb bi. Ay politique yu bari def nañ ci xaalis bu bari pour que côté nord bi, fleuve Sénégal bi yëpp nit ñi bay. Ñun sax ñu ngi bay ceeb fi mu nekk nii jëf zone. Mais problème bi aussi, ñun dañ ci am part de responsabilité, parce que boo demee kër yu bari fii, boo leen waxee ceebu mbay mi, ñoom dañuy préférer dem jënd ceeb bu jógee Thaïlande wala Malaysia.
Waaw waaw waaw. Si, waaw, dëgg la de.
Waaw, yooyu yëpp moo ma dugal tey ma dem, bi ma ñibbisee ma dem ci àll bi. Dem nekk ci àll bi di bay, parce que pour man combat boobu ñun dañ ko war a porter, warañ ko bàyyee gouvernement bi kese.
Waaw waaw.
Bu ñu gisee peut-être jeunesse bi, bu ñu gisee suñu genre gi jóge Washington dellu ci tool yi, peut-être dañu gis ne peut-être tool yi y a quelque chose, tu vois.
Waaw waaw
Ñu mën a gëm ne l'agriculture bokk na ci liy développé réew, parce que sans l'agriculture mënuñu dem.
Si si.
Donc loolu moo ma yóbbuwaat ci tool yi, que fexe ko ñun li ñuy dundee ñu bay, ñu koy bayal suñu bopp. Man lépp lu ma lekk fi mu nekk nii, maa koy bayal sama bopp.
Moo tax nga jàpp forme nii.
Ah booy, maa ngi jëm de.
Ah yow kay, macha Allah.
Forme bi kay, xam nga lan la? Teel a yow fajar ak arrosage.
Ah, est-ce que yow moom yow loolu lu ñu war a topp la.
Waaw, ñëwal ci tool yi rek booy. Benn
Waaw, parce que li nga wax dëgg la. Dëkk moom, pour mu mën a développer wu, il faut que déjà moom autosuffisance alimentaire.
Yes, il faut.
Mais fii loo gis lépp dañ koy pomme yi si ndaw yi yu mu gën a ndaw sax, gars yi dañ koy jëlee ba dëkk ak dëkk pour def ko fii.
Te xoolal Dudu, li ci daw yaram mooy réew yi ñuy jox pomme yeeg yi ñuy jox yu mel ni Espagne, yu mel ni Italie, yu mel ni Maroc, ñoom dañuy am 6 ba 7 mois yoo xam ne dañuy set, duñu mën a bay. Ñun 12 mois année bi yëpp dañuy am naaj, am ndox. Ñun ñoo waroon a jox àdduna bi ñu lekk, di war jox àdduna bi ñuy naan. Ñu ñoo waroon di export di jox ba États-Unis ñuy lekk.
Loolu am na de.
Man mënuma comprendre. Yaa ngi dégg, dëkk yu mel ni Espagne, te boo fa demee seen tool yi, doomu Sénégal yi ak doomu Malien ak yi nekk ci Afrique ñoo fay nekk di leen wittil ba pare ñu koy envoyé di ñu ko jaayal. Donc loolu dafa war a jeex, te ñun ñoo ko war a jeexal, ñun doomu Sénégal. Loolu moom ma yóbbu ci tool yi. Ñetteel bi mooy job creation, nu ñu def ba village yi ñu gëmaat ne mooy xolu suñu réew mi, parce que ñu ëpp population bi yëpp ñu ngi ci village yi. Mais village yi boo fa demee, malheureusement ndox sax nit ñi duñ ko mën a am.
Waaw, loolu moo am.
Nit ñi amuñu accès ci transport, dañuy dox ay kilomètres pour dem jàngi xale yi. Donc yooyu bu ñu demee ñun dox dëkk ci biir village yi, mën nañ fa créer de l'emploi.
Dëgg la.
Mën nañ fexe ba xale yi mën a toog ci village wala ñu dem Dakar di nekk gardien, di liggéey foofu, di bàyyi tool yi. Peut-être ñu am espoir ne peut-être bu ñu gisee ku mel ni Thione Niang ci wala ñeneen ñu mel ni moom ci biir tool yi, dañ leen encouragé ñu toog ci tool yi. Donc loolu moo ma dugal ci àll bi.
Waaw, loolu moom lu baax la, loolu moom macha Allah quoi, parce que mos naa seetaan ci benn vidéo bi ngay wax ki affaire tool yi. Te loolu dafay tax déjà day yokk, day créer ay liggéey, dina tax booy di am liggéey, duñ taxawaalu, affaire yooyu yëpp. Loolu moom lu baax la quoi, loolu moom Yàlla na si Yàlla fay.
Amiin.
Gars yi ñu ngi xool, Yàlla na Yàlla def gars yi affaire bi inspiré leen ba ñoom tam ñu mun dugg ci agriculture bi. Comme ça ñu mun consommer local.
Incha Allah, il faut, c'est important.
Waaw, léegi am question bi si topp mooy ndax amoo ay tiitaange si sa avenir par rapport ak sa intégration fii nii si dëkk bi?
Bon, Tiitaange, non. Awma tiitaange parce que du Sénégal mooy suma réew.
Waaw.
Sénégal laa juddoo. Fi laa yaroo. Suma yaay fi la nekk, suma baay fi la juddoo, fi lañ yaroo. Sama idole yi fi lañ juddoo, fi lañ yaroo, fi lañ nekk. Fu ma mën a am ci kaw suuf, Maulana Cheikh Ibrahima Niass bi waxoon mu ne lépp lu ma mën a am ci kaw àdduna, Afrique moo ko gënal.
Est-ce que
Lu ma mën a am Afrique, Sénégal moom moo ko gënal. Lu ma mën a am Sénégal, Kaolack moom moo ko gënal.
Kon nit da ngay bëgg sa réew.
Waaw, te mënoon na nekk moom, xam nga ni mu toll ci àdduna bi. Ci réew yi foo dem ci àdduna da nga ko fa fekk fa mbooloo, mais dafa bàyyi lépp dellu siwaat ci réewam. Dafa am beneen génération bu fi nekkoon avant ñun. Génération boobu dafa bokkoon ci ay Mamadou Dia. Lamine Gueye. Dafa bokkoon ci ay président Léopold Sédar Senghor, président Abdoulaye Wade. Valdiodio Ndiaye. Ñooñu comme ñun lañu woon, c'était des jeunes sénégalais yoo xam ne Chine bi. Ok, merci. Boy, loolu baa nii.
Waaw, merci waay.
Man moom loolu mooy sama natt moom.
Non, da siy baax, da siy baax.
Waaw, yaa ngi dégg ah.
Waaw.
Génération boobu. Ñun njëkk ñu tukki de. Génération boobu bu ñuy tukki, tukki métti na.
Torop.
Dañ demoon tukki jàngi. Boo ko yaatalee sax ci Afrique nga am ay Nkrumah, Patrice Lumumba. Génération boobu nga xam ne dañoo buñ jàngee ba pare mënoon nañoo toog Europe, wala ñu toog England wala France wala Amérique fu ñu nekkoon. Mais dañoo takkoon seen bagage yi si seen salle yi ñuy nekk di jàng. Dañu doon xalaat nan la ñuy def pour retourner waat Afrique, pour libérer Afrique. Parce que temps yooyu ñun amuñu indépendance. Biñ ñëwee ba jox ñu indépendance, dañoo xeex loolu. Dugg ñiy dugg ci engagement boo xam ne dañuy dugg ci syndicat yi, ñi dugg ci parti politique yi ba bëreegul. Mais def pression Europe ba ñu mun ñu jox indépendance. Bi indépendance amee aussi, da ngay gis tubaab bi bu ñu demee, ñun secrétaire bu dégg tubaab sax pour mën a liggéey ci ministère yi, il fallait ñu jàngalaat la ñooñu. Lépp dañ ko recréé waat. Man sama papa ci boppam, professeur mi ay tubaab la ñu woon. Donc ñun suñu génération ñoo juddu ak génération avant ñun. Am ay professeurs yoo xam ne ay Mamadou, ay Fatou lañ tudd. Mais combat boobu kan moo ko xeex ba que yow ak man ak yeneen génération yi di ñëw, problème yooyu duñ ko dund? Dafa am ñu ko xeex, mooy ndaw yooyu nga xam ne mënoon nañoo toog Europe, mais dañoo takk seen bagage si ñëw pour jàppale réew mi. Bon, certains vont dire que am na yoo xam ne réussir uñ ko, mën nañu leen critiquer, lañ mënti def, mais au moins am na ñoom lu ñu réussir yoo xam ne ñun jëriñ nañu tey. Donc man ak sama génération, ma dem jàngi uti xam-xam, même bu fekkee ne Sénégal joxuma bourse, ma demal sama bopp uti. Mais su ma toogee Amérique te Sénégal sama réew moom ma gën a mën a jëriñoo, donc raté naa sama mission.
Waaw waaw waaw.
Tu comprends ce que je veux dire? Parce que li ma mën a indi sama réew, li ma mën a participer pour inspirer la jeunesse de mon pays, pour ñu jël le combat boo xam te ne ñun ñëpp ñoo ko bokk, mooy combat boo xam te ni li américain di wax, "We have to make sure the life of the least of us can be better." Mooy ñi gën a am coono si ñun, ñi ñuy wax fii ne amuñu lu doy, seen qualité de vie, ñun ñoo war a fexe ba ñu parfaire ko.
Parfaire ko.
Que nit ñi buñ demee ci hôpital mën a faju, buñ bayee mën ko dundee. Xale bi bu jógee bëgg a jàng, am ci école bu decent bu mën a dem jàngee, pour que ëllëg mu mën a compétir ak xale yi nekk Amérique ak yi nekk France ak yooyu. Yooyu daf ñuy xaar ñun ñu jàngi woon, ñun ñëpp, ñun ñu uti woon. Donc ñun ñi may déglu, ñi nga xam ñu ngi bitim réew te am yenn diplôme yi, ut expérience bi, bu ngeen ko amee, buñ fàtte suñu réew, parce que suñu réew daf ñu soxla. Donc man su ma ñibbisi waatul rek, damay trahir sama mission, parce que sama exemple yi yëpp, ñi ma tudd ñooñu ñëpp, mënoon nañoo toog bitim réew, mais dañoo toog, dañoo ñibbi si seen réew pour tabax seen réew. Donc
Est-ce que
loolu dafa nekk loo xam ne lu war a nekk la quoi.
Donc dëgg la.
Du suma du nekkul dara lu extraordinaire. So it's just dama demoon uti. Su ma amee, première chose mooy ma ñibbi si bokk ak suma réew quoi. Comme ni
Defar sa réew. Loolu la, loolu la, loolu mooy dëgg de. Kon yow ba ngay ñëw, amee woon dajewoo ak ay jafe-jafe pour installer wu si dëkk bi? Amul woon ay jafe-jafe yu bëri?
Well, jafe-jafe mënul ñàkk. Pourquoi?
Parce que boo nekkee ci bitim réew, nga def fa, man def naa États-Unis fi mu ne 20 ans, mine de rien. Nga dëkk bitim réew, dëkk boo xam ne duñ la laaj ku la yónni, kuy sa papa, ban sëriñ nga bokk, ban ministre moo la fa envoyé. Xam nga Amérique duñ lay laaj lan mooy sa mën-mën, what can you do?
Est-ce que Waaw.
Tu comprends? Moo tax nga mën a fekk ay doomu Sénégal yoo xam ne ci raxas ay table lañ commencé bu ñuy jàng étudiant, dem bay jàngale ci université yi gën a mag comme Harvard. Boo fa demee fekk fa doomu Sénégal yi.
Est-ce que
Hôpital yi gën a mag, boo fa demee da leen fa fekk. Boo demee ci Maison Blanche bi da nga leen ci fekk, département d'état bi, foo dem rek da nga leen fa fekk, parce que man tax dëkk boo dafay jox chance. Par contre ñun suñu réew, boo ñibbisee sa réew, première chose boo bëggee investir, li leen njëkk a wax mooy boo ñu la ubbalee bunt bi ba pare ci bureau yi, ban tubaab nga àndal?
Est-ce que
Parce que pour ñoom lu am qualité tubaab moo ko mën def.
C'est dommage, c'est dommage.
Afrique rek mooy dëkk boo xam ne duñu valoriser seen doom yi. Américains yi dañuy gëm made in America, you understand?
Yeah.
Man mënuma comprendre ba léegi. Yow nit personnel la, nga feebar ba pare, moom mu ñëw mu ne moo lay faj. Européens yi, France moo ñu teg suñu problème yépp, parce que ñun ci slavery lañ jóge ak ñoom, jóge ci slavery dem ci colonisation. Après Léegi ñu ñoo créé ay Banque mondiale, FMI et cetera, ne dañuy dimbale pour soxla suñu réew.
Colonisation bi, waaw.
Amuñu intérêt pour Afrique développée, d'accord? Dañu ñëw pour jël si ressource. Tey contrat yi ëpp Sénégal, français yi ñoo ko moom.
Waaw, loolu am na de.
Sénégal yi bu ñu ñëwee di ko ut, ñu ne leen du fi amee. Boo fi ñëwee sax yow personnellement di liggéey, duñ la bàyyi nga liggéey si jàmm. Ñu ngi xool ndax kii dafa ñëw pour politique. Comprendre?
Waaw.
Dafa ñëw pour bëgg a ñëw suñu jël suñu place yi wala pourquoi ñoom duñ sax célébrer ne kii doomu réew la, ñibbisi na réewam, nañ ko war a sax encourager. Pour ñoom dañuy wax lu ko indi fii ci réew mi, te pourtant ñun fii dëkk quoi, you know what I mean?
Dëgg la, dëgg la, loolu am na.
Indi ah complex of superiority la anglais yi.
Complexe de supériorité dafa am.
Voilà, loolu dafa yàgg depuis slavery la, depuis après independence. Ñun suñu nguur yi, booy xoolee ba léegi Afrique, buñ wax lu français bu jub dëgg dëgg dëgg, pour ñoom ils sont pas intelligents. Doo mës a gis benn américain mu taxaw di wax chinois pour impressionner keneen, du ko def. Maroc gi sax boo fa demee, seen langue nationale arabe. Dañu doog a traduire en ñun fii da ngay dem ci conseil des ministres wala nga dem ci assemblée nationale, ñoo xam ne ñëpp dégg nañu olof. Sénégal analphabète bi 50,63% lañ wax ne ñu analphabète. 5 millions sénégalais moo ko bëggee tënk dégguñu français, mosuñu koo jàng.
Dégguñu français.
Mais nguur yooyu buñ toogee di wax ak ñoom, France la ñuy wax ak ñoom. Loolu mooy complex of superiority, yaa ngi dégg? Léegi nag doomu Sénégal bi bu ñëwee, au lieu ñu dimbale ko, au lieu ñu encouragé ko, comme ni américain bi ni muy def doomam, ñun dañ koy xeex pour bu ko décourager pour mu delluwaat. Ba du man kese, def nañ ko fi ñu bari ah. You know what I'm saying? Bëri na boo yoo xam ne ñuy ñëw, mais après ñuy découragé pour dem, parce que buntu boo fëgg doo leen laaj.
Buntu boo fëgg ñu tëj ko.
Rek, mais ba lay teg choc, man.
Waaw, dëgg la de, buntu boo fëgg moom pour mu ubbeeku xam ni problème.
Ñun dañu war a gën a góorgóorlu, loolu daf ñu war a gën a jomm ñu toog suñu réew liggéey. Pourquoi? Parce que Africa is under construction. Sénégal dafa nekk ci construction. Depuis indépendance, nguur yi fi jaar yépp, lu ñu leen mën a critiquer, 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 dafa am loo xam ne def nañ ko fi quoi. Ba ñi fi nekk nii, ils ont fait des pas yoo xam ne c'est des pas à saluer. Man fii ma nekk nii, dëkk àll bi, il y a quelques années si gannaaw fii jam ñaajo dara nekk fa. Tu comprends?
Waaw.
Président Macky Sall moo ko fi def. Autoroute yi tey da ngay jóge fii Dakar dem Mbour, taf taf nga dugg génnaat.
Taf taf nga yegg kay.
Waaw, yooyu yëpp c'est à saluer. Mais damay wax ak immigré yi, yéen ñi nekk bitim réew, que pays bi dafa nekk en construction, de mënuñu toog bitim réew bàyyi tubaab yi ñu ñëw ñu construire suñu réew, mënul nekk quoi.
Mooy pour ñu ragal ñibbisi yi quoi.
Non, mënuñu ragal ñibbisi, parce que boo ko defee, ëllëg da ngay ñibbisi sa réew, nga nekk fi étranger. Pourquoi? Parce que boo xoolee tey Sénégal, exemple, maa ngi yow, téléphone bi ñuy wax ak yow nii, Orange ñoo ko moom. Bu fekkee yoro Orange, Free nga yore comme man.
Ñoom ñoo ko moom aussi.
Waaw.
Autoroute yi, ñoom ñoo ko moom. Boo demee ci aéroport bi, waa Turquie ñoom ñoo koy. Dama dem foofu benn time, ça fait même quelques mois may tukki dem aéroport. Aéroport bi, salon d'honneur bi moo ñëwee dugg foofu, salon bi ñu di booy defee business class fu ngay toog.
Waaw.
Ma ne xale bu jigéen bi ndax am nga ataay, mu may reetaan quoi. Ma ne ko
Fii nii aéroport bi nii bii Sénégal.
Am ngeen fondé? Mu ne ma ne grand ñuy tooñ quoi.
Bii Sénégal bii quoi.
Waaw, mu ne amuñu fondé, amuñu cere, amuñu ataaya. Léegi ñu ne man dama dof tax ma leen di laaj loolu. Ma ne mais ñun boo demee Maroc, boo toogee balaa ngaa toog avion, ci avion bi leen lay may ataaya.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Boo demee China, Chinese rice lañ lay jox. France ñu jox seen baguette yi. Amérique hamburger lañ lay jox. Ñun suñu aéroport Turquie ñooy jaay seen lekk yi foofu. Ceebu jën mënoo ko gis aéroport yow.
Ci Yàlla.
Imagine complexe of CPE. Buñ Mën nga imaginer benn Sénégalais yow Doudou comme mel ni yow nga dem Istanbul gis fa Sénégalais bu contrôler seen aéroport.
Complexe bu bon moo fi nekk. Waaw, doo ko gis de.
Mos nga gis France benn Sénégalais bu gagné marché bu defar mbedd yi foofu?
Doo ko gis.
États-Unis gis nga ko gis Sénégalais bu yore seen télécommunication? Loolu c'est national security man, parce que dañuy wax dañ koy enregistré te ñoom ñoo ko moom. You understand what I'm saying?
Affaire bi yéeme na de.
Non, c'est frustrant moo tax. Mënuñ ko bàyyee nguur yi rek, ñun ñëpp dañ ci war a jàpp.
Ñu ñëpp ci war a jàpp, waaw, combat ñëpp la.
Parce que aussi côté boobu dama ci parfois comprendre nguur yi sax li tax, parce que léeg-léeg da ngay jox marché sénégalais. Jox ko marché bu rëy pour mu tabax mbedd, mu jël xaalis bi tax si ñeenti jabar ut ci ay quelques gel yóbbu leen.
Jox ko famille bi yëpp. Tabax ay këram yu bees.
Tabax ci tuuti, bu ko defee oto bi bu ci dawee 2 ans mu toj.
Dëgg la de.
Nga jël marché jox ko menuisier, léegi boo ko joxee da nga koy dàq après du dawante. Man xam naa ci dara, gis nga sama tool yi. Bi may doog a ñëw booy tuut ñu rey ma, dama ñëw dépense xaalis bu dul jeex. Dafa leen ay salaire su ma demee amee nekk samay conférence, ñoom tam ñu tëdd nelaw rek. Su ma ñëwee du am benn résultat.
Dara. Xaalis bi lañuy coow.
Xam nga kañ laa commencé am résultat? Bi ma jëlee yeneen équipe indi leen def bay dundee. Dama investir, ñëpp liggéey, kenn du am salaire. Bu weer dee bu ñu jaayee ba pare ñu séddoo. Donc moo tax parfois je peux comprendre suñuy nguur yi ci côté boobu, mais ba tey du excuse.
Waaw, loolu la de.
Ñun ñoo war a tabax suñu réew.
Non, ñun la de, ñun la moom, ñun la.
Yep.
Léegi fii beneen question mooy jóge nañ ci léegi, mooy ñi nga xam ne dañoo ragal ñibbisi ndax bu ñu ñibbisee du ñu am liggéey, moom lañ nekkoon léegi. Mais fu ñu toll nii bii nii question bi question wu kii la quoi, d'actualité. Xam nga instant bi ñu ngi ci période Covid 19, corona bi nga xam ne mooy lëmbe dëkk bi instant bi, foo tourné yóbbu na fitu ñëpp. Li ñu doon tere, li ñu doon ndigal ay at, li Yonent bi sala doon wax ay at, gars yi defuñu ko. Corona bi ñëw na léegi ñëpp di ko def, mooy gars yi nañ raxas loxo yi, nañ respecté yeneen affaires yi lépp. Feebar bi yóbbu na fitu ñëpp. Léegi yow feebar bi yow nan nga koy dundee sa côté, nan nga koy dundee? Est-ce que loolu affecté na si sa liggéey si tool yi wala?
Waaw, bon, ni ma koy dundee d'abord mooy respecter suñu mesure de sécurité yi ni ko nguur gi waxee.
Waaw, très important.
Waaw, très important. Aussi di encourager, di remercier, mais di encourager suñu dirigeants yi aussi vraiment, parce que ñi ngi xeex bu dégg bëccëg pour que li jóge fi te yombul quoi. Xam nga diriger dafa jafe.
Trop.
Xam naa ci dara.
Surtout sénégalais.
Benn tool
Surtout sénégalais, préciser, surtout sénégalais.
Surtout Sénégal, yow xam nga.
Billaay.
Xam nga ci dara.
Billaahi.
Boo defee ñu wax, boo deful ñu wax. Donc Waaw, diriger leen yombul quoi, mais boo àndee, boo nekkee ak ay nit aussi ñu def lu baax, da nga leen ci war a encourager.
Wu dafa leer.
Xam nga waar waa góor dana làbbali fas quoi. Léegi moo tax ma bëgg wax ne damay commencer pour remercier wala encourager ñi ñu jiite, parce que gis naa ne ñu ngi góorgóorlu ci affaire bi. Suñu ñu nekk ci nguur gi, mais aussi ñu nekk ci hôpitaux yi, suñu docteurs yi, médecins yi, sages-femmes yi, nelawatuñu, pas facile.
Bilaay bilaay, dafa metti
Suñu homme de tenue yi, boo demee ci mbedd yi guddeeg bëccëg, fi mu ne ñooy fexe ba ñëpp respecté ko, couvre-feu bi, policiers yi, gendarmes yi, militaires yi, everybody. Donc man daal ni ma koy dundee, man maa ngi ci tool yi. Man ak suma équipe ci tool yi, ñu ngi respecté consignes yi. Ñu ngi liggéey guddeeg bëccëg, yàqaluñu suñu liggéey.
Mais crise bi aussi opportunité la, malheureusement, mais opportunité la, opportunité la pour, parce que crise yàgg na ci àdduna, c'est pas la première.
Waaw.
Yu bari xawoon na fi, the Spanish thing, and then you had the peste amoon na fi after the les guerres amoon nañ fi aussi après guerre mondiale, deuxième guerre mondiale, lekk amatutoon, famine yu mag yi fi amoon.
Peste bi.
Mais boo xoolee réew yi développé yëpp, crise yi lañ utiliser après pour mën a développer.
Waaw waaw.
Waaw, parce que Europe ñoom, après guerre mondiale bi, ñun ñoo leen tane woon, luñ lekk sax amuñu woon. Américains yi ñoo leen doon indi lépp ak German Marshall Fund bi. Mais ils se sont repliés sur l'agriculture, les Français surtout. Ñu Américains yi doy na, ñun bàyyi leen ñu bàyyal suñu bopp, dundal suñu bopp, d'accord? Donc li may wax jeunesse bi mooy di leen conseiller nañ utiliser lii, temps bi ñuy am nekk seen bopp pour lu ñuy wax reset, delluwaat seen bopp, recréer des choses. Opportunité la pour créer ay business, opportunité la pour apporter des réponses ci problème yoo xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk. Parce que business mooy juste trouver des problèmes et tu apportes des solutions. Te problème moom manqué wul Afrique. Boobu benn bi la. Ñaareel bi mooy daf ñuy jàngal lii ne ni da nga war a wóolu sa bopp, waaye réew aussi da nga mën a war a taxaw ci sa bopp ba doo yaakaar dara ci kenn.
Waaw, lu am solo.
Fekkoon ñu ngi bayal suñu bopp, ñu ngi jox suñu bopp, ñu ngi préparer doomi réew mi, duñ yaakaar tubaab yi wala bitim réew duñu yónnee lu ñu war a lekk tey.
Waaw, loolu am na de.
Te affaire bi nii dana gën a métti parce que dañ dem ba lekk fépp lay jafe ci àdduna bi.
Loolu laa doon ragal de, maa ko doon wax benn jour.
Donc ñi ñu doon jaay lekk, duñ mën a jaay lekk boobu parce que dañ koy soxal seen bopp.
Dañ koy soxla, dañ koy téye.
Waaw, donc man li may conseiller ñi ñu jiite mooy ñu investir encore plus pour booy yi bay. Parce que buñ bayee, dans quelques mois, bu ñu Yàlla dimbalee, famine bi incha Allah du mën a dugg ci réew mi. Mais bu ñu ko deful rek, ça va être très difficile.
Dëgg la.
D'accord, donc booy gën a góorgóorlu, utiliser temps bi pour defaraat seen bopp, utiliser temps pour créer ay business, ay opportunités pour que dëkk bi li fi nekk ci problème ñu mën ci résoudre liñ ci mën ñun suñu génération.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw.
Kon le gars yi, ni ngeen ko déggee, xaaral ma wax leen ko mu gën a simple. Instant bii nii ñëpp am jot. Jot bi nii, Thione Niang dafa ne jot bi ni ngeen koy utiliser pour créer seen xalaat ci seen business yi ak développer seen idées yi ngeen di am, parce que fu mu ne nii ñëpp am jot. Guddi doo génn, ku fi génn dañ lay liif. Beneen bi mooy ñu ne agriculture bi dafa am solo parce que mun nañ dem ci crise alimentaire, te bis bu ñu demee ci crise alimentaire, dëkk yi yor seen lekk dañ koy téye parce que ñoom dañuy soxla. Ñoom bu ñu ko téyee, ñun dootu ñoom li ñuy lekk. Kon ñun dañuy defar, dañuy bay fii duñuy lekk, nga xam ne dëkk bi bu problème amee ñëpp génn, ku nekk yor say saako pomme de terre, yor say saako ceeb, di nga am loo togg, di nga am loo naan. Waaw kay gars yi, loolu laa leen doon simple.
Lu leer nga wax, tënk nga ko de.
Waaw, billaay, dama koy tënk pour ñoom, pour ma tënk pour sama mbokk yi.
Dëgg la.
Question bi si topp mooy yan conseil ngay jox entrepreneur yi pour ñu mën sauver seen business, nga xam ne feebar bu jàllee dinañ mën développer seen business, dundal ko quoi.
Waaw, mooy li ma doon wax rek, il faut ñu recréer.
Waaw.
Parce que Waaw, fi mu ne léppay changé ah.
Waaw, surtout loolu. Mu ne waaw.
The same way we would used to do business is gonna change. Business ni ñu ko doon defatee dootul bokk. Effectif bi nga doon am dootoo ko mën a amati la même chose. Donc il faut recréer avec le temps, utiliser ce temps pour dem digital. Aujourd'hui, tu peux utiliser l'internet pour faire beaucoup de choses. Donc loolu laa leen di mën a conseiller, que ñu réfléchir comment ils peuvent refaire les choses et recréer. Et inchallah ku ko ci def rek, parce que il faut être en avance, parce que lii day jeex, ça passe, everything is Mais dama bëgg pour balaa muy jeex ngeen toll foo xam te ni, you know what I'm saying, parce que temps bi mënuñu ko téye moom, il faut mu dem.
Incha Allah, incha Allah.
Mais chaque jour boo xëyee, même bu dee benn 5 heures de temps nga def ko si sa bopp ak si sa business ak ci gëstu xam-xam dafa am
Torop.
Yaa ngi dégg? Ndaw da nga war a ut xam-xam ba pare balaa ngaa jiitu. Te tey ñun bi ñuy dogone, dama daan doxee Medina, ñu dem bu ñuy jàngul Blaise Diagne, ñu dem centre culturel français, du fa uti livre pour ut xam-xam, du mën a lire.
Est-ce que loolu la kenn ñi ko def léegi bëreetul de.
Boobu may lekk lycée Blaise Diagne. Boobu boo gisoon ku yore cellulaire, téléphone, mooy téléphone yooyu nga xam ne yu ndaw Waaw, yooyu noonu.
ngand yi.
Boo ko gisaan ku ko yore, da nga koy seetaan.
Est-ce que
Boobu amuñu internet, téléphone rek da ngay gis ku téye téléphone, da nga koy seetaan. Boobu doomu patron yi rek ñoo ko amoon.
Man téléphone dem naa ba Amérique ba am fa 2 ans doo ko mës a am. Waxuma internet de, téléphone.
Téléphone mel ni téléphone.
Waaw, bo ñun amuñ ko woon. Ñun bu ñuy jàng Blaise Diagne, da ngay dem di lire, da ngay dem di bibliothèque suba ba ngoon, toog fa di mën a gëstu ci ay livres. Yéen tey YouTube, da ngay dem ci YouTube, da yow boo bëggee nekk expert comptable léegi léegi léegi, bu la neexee dans un mois et demi boo concentré chaque jour nga def 2 heures de temps seetaan ay classe ci YouTube, dans un mois nga nekk expert.
Loolu moom mën naa ko confirmer.
Waaw, donc li may wax ñi lay seetaan, xale yi, jeunesse bi, mooy nañu focus ci ut xam-xam.
Waaw.
Ndax réew mi daf leen a soxla, te réew mi ñi koy jiitee mooy ñi am xam-xam. Xam nga réew boo bàyyee ñi amul xam-xam di wax, ñi war a wax waxuñu, ñu warta wax ñooy wax, réew moom pour mu dem day jafe.
Dëggantaan.
Waaye lu nekk nga bëgg ci nekk expert te yow jàngloo xam loo, dafay métti quoi. Te lu moo daal moom moo daal suñu réew mi fi mu nekk nii. Moo tax ñu bëri ñu may laaj bon dégguñu la ci Covid bi nangam. Ne leen Covid bi man mënuma di ci wax lu bëri parce que aw ma ci expertise feebar bi.
Dëgg la de.
Li ma ci war a wax, président wax na ko, moom jàngal wax nañu ne nañ dem raxasu suñu loxo yi. Man raxasu naa ak samay ñooñ. Léegi experts yi nga xam ne ñoo ñu jiital mooy suñu ministre de la santé ak ñi ko am ñi koy xelal, docteurs yi yooyu. Ñu ñuy wóolu. Yaa ngi dégg, mais mënuloo lu ne rek nga ne da nga ci wax te xamuloo ci dara.
Xamuloo ci dara du baax.
Waaw, man du ma dundee noonu quoi. Man daal fi ma mënee mooy mbay mi nga xam ne gis naa ne champ la boo xam ne dañ ko war a def, man maa ngi ci àll bi quoi. Waaw, loolu daal moom ci war naa la ci fekk.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la. Kon gars yi dégg ngeen ko, li mu wax yomb na, surtout suy wax bi wax loo xam. Booy wax da ngay wax loo maîtriser, waaye ñëw di toog si loo xam ne xamoo si dara, jàngoo ko, nampoo ko, xamoo si dara, ñëw rek nekk ci naan waaw kay, waaw kay di wax, après ñu jàpp la dugal la ci réseau yi, fu nekk nga jëm fa. Balaa ngay wax di da ngay ut xam-xam ci li ngay wax. Ut leen xam-xam, ut xam-xam dafa baax. Ñun ñooy avenir u dëkk bi. Kon ku nekk dafa war a ut xam-xam ci domaine bi ngay évoluer. Te internet bi mi ngi fi pour ñëpp. Man maa ngi nii tey, montage vidéo jànguma ko benn école, YouTube laa ko jàngee.
Jeex na.
Musuma toog benn école jàng ko. Lépp li ma def, li may def ci vidéo, ci ordinateur laa ko jàngee. Te internet dafa vaste, kon ku nekk mën nga ci am xam-xam bu ngeen soxla.
Loo bëgg rek, wallaay.
Mi ngi noonu. Léegi dañuy dugg si Akon Lighting Africa.
Waaw.
Fii nii moom dama bëgg xam fii ban stratégie ban ngeen am genre ba tabax structure bu ngandee noonu quoi. Parce que affaire daf ma yéem.
Waaw, bon, Akon Lighting Africa, dama daan def chaque décembre, chaque septembre, dama daan invité, sélectionné ay jeunes ci àdduna bi ci Give One Project, di leen indi Washington. Di def benn sommet Give One Project. Léegi 2013 ma invité 200 et quelques jeunes, amoon nañu jóge woon Sénégal, booy nekkoon fii ba Jamaïque, Give One fépp laa ko def quoi, France, partout. Bon, ma invité Akon, mu nekk invité surprise bi. Bi Akon ñëwee, il a été impressionné, ne ma: mais saa li nga def nii ak yow kese nga mën def lii fii ci Washington, qu'est-ce qu'on peut faire ensemble? Parce que man jéem naa ko Sénégal, ubbiwoon na fi benn non profit bu ñuy wax Confidence, mais ça n'a pas marché. Ma ne ko ñu dem ci benn restaurant sénégalais lekk fa ceebu jën. Ma ne ko saa mi ngi mel ni man nga ne ma 1 million de personnes ngi nii. Léegi da ngay ñëw nga wéy quoi. Ma ne loolu du ma ko mën parce que loolu du sama expertise. Mais yow loolu mooy sa loolu la Yàlla jox quoi. Léegi ma ne ko yow 50 millions de personnes ñoo la topp, 50 millions ci Facebook temps yooyu.
Est-ce que
Man boobu amaguma sax ay 20 000 personnes. Léegi 50 millions yooyu nga xam ne yow mën nga changer réew ci 2 secondes. Ma ne ko imaginel Nelson Mandela ci jail cell bi mu nekkoon, bu amoon Twitter wala Instagram wala Facebook.
Affaire bu yéeme.
Imagine. Il a changé le monde sans Instagram, sans Facebook, sans Twitter. Mu mën a changer réewam. Gandhi def ko, Martin Luther King def ko. Yow nga am 50 millions de personnes topp la, nga tàcc di fecc rek, bëgg ko bëgg arrêté foofu. Donc bu fekkee utiliser woo ko ni nga ko war a utiliser pour dimbale Afrique, donc da ngay rater sa mission. Mu ne ma: qu'est-ce qu'on peut faire? Ma ne alors def énergie, parce que énergie bu man dama daan xalaat toujours électricité, parce que dafa ma marqué suma jeunesse. Ma daan jàng du ma am électricité, loolu dafa ma marqué woon. Tu comprends? Bon, puisque man aw ma expertise électricité et kon amul expertise électricité, mais ñu boole suñu doole yi, te mbooloo mooy doole. Ma invité waat ko après Loolu ñu waxtaan fii Sénégal, mu ñëw ci Give One Project bi nekk sama bureau yi nekkoon fii Yoff. Man ma indi Samba Bathily, sama xarit bi nekkoon Mali. Ñun ñëpp si fi lañ booloo suñu doole yi pour créer Akon Lighting Africa. Lu ko tax a jóg mooy apporter réponse sur les questions de l'énergie. Wax naa la ci début bi ne la de 600 000 Africains, suñu tante yi, suñu yaay yi, suñu bàjjen yi. Tey boo demee juste fii village bi ma nekk nii ci gannaaw fii di yëpp amul. Kenn amul fi électricité. Dem naa ci ay village Kenya, ay Kenya, Mali. Yaa ngi dégg, Cotonou, fu nekk, beneen village yoo xam ne ba àdduna tukki mosuñu am gis luy làmp, mosu ko gis fii Afrique.
Allahu akbar.
Loolu ñun doomu Afrique ñoo ko war a def quoi.
Waaw, dëgg la de.
Donc loolu moo ñu indiwoon ñun ñaar, ñun ñett, ñu créé Akon Lighting Africa. Li mu ci gën a am solo mooy, leçon bi ci gën a am solo mooy li ma ñaari nit yu ma bëgg loolu wax. Cheikh Hamidou Kane, dama ko seeti. Mu bind L'aventure ambiguë 2015. Mu bind sama premier livre. Di ko laaj conseil, mu ne ma: yéen, ñun dafa am foo xam dañ farate. Te yéen seen génération da ngeen fa war a réussir. Ma ne ko: fan la, excellence? Mu ne ma: ñun jox nañ leen liberation, mais yow ak sa génération seen xeex unification la war a nekk, unité. Ñu ngeen def ba Afrique ñu boole ko. Bi ma toogee ak Akon ensemble la laa njëkk wax, ñun ñett bu ñu liggéeyee ensemble dana joxe message pour jeunesse bi, pour wan leen ne Africains yi mën nañoo liggéey ensemble ñoom seen biir, parce que loolu mooy suñu cat.
Dëggantaan, dëggantaan.
Mënuñu liggéey ensemble, ñaari nit sax bu ñu ubbee entreprise léegi balaa ngoon ñu rente.
Bilaay.
Tu comprends? Dëkk yi waxatuñ ko, xoolal.
Xonjom yi commencé.
Waaw, dañuy commencé. Mauritanie dañu bëgg am Air Mauritanie, ñaari avion la ñu am wala benn. Sénégal, Air Sénégal, trois quatre avions. Même chose pour Mali, même chose pour Burkina Faso. Bu ñu boole woon suñu doole yëpp comme ni ñu defoon Air Afrique, kon waxatuñ.
Air Afrique, waaw.
Tu comprends?
Si si.
Mais dañoo àndut ensemble. Léegi nag loolu message bu bëgg gën na am solo ci suñu doon def ci Akon Lighting Africa, moo tax mu réussir. Unification ak liggéey suñu biir.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Léegi man li ma bëggoon xam ndax mooy début bi. Ba ngeen di ubbi Akon Lighting Africa, est-ce que pour amoon crédit pour investir, loolu yomboon na wala dafa jafe woon?
Bon, yomb moom, ku bëggul yomb moom bul dugg ci business, parce que entrepreneuriat yoon la boo xam ne dafa difficile, c'est pas
Dafa jafe.
Déedéet, li gën a yomb mooy ut liggéey, toog di xaar ñu lay fay weer. Mais entreprise bu mel ni Akon Lighting Africa, 1 milliard de dollars de line de credit, donc il fallait mu métti au début. Waaw, li taxoon mu métti sax mooy crédit bi ñu ngi ko doon discuter bi ñu demee Chine, ñu ñett ak suñu équipe. Ñoom bi ñu waxtaanee bañ d'accord, parce que gis nañ potentiel bi, xam nañ ne ñun am nañ crédibilité pour mën a réussir le projet. Parce que aussi ku lay jox xaalis, même bu dee banque la, waaw, il faut ñoom ñu aussi ñu am luñ ci gis loo xam ne mën nañ ko gagner, parce que nit aussi la jox xaalis ne la liggéeyal ba pare, bon, pour Yàlla fecc Yàlla naay dellu, amul ci business quoi.
Amul, amul.
D'accord, léegi ñoom bi ñu gisee ne mën na nekk, première chose la ñu njëkk a condition bi ñu njëkk a teg mooy dañuy indi ñun suñu liggéeykat yu jóge Chine ñu liggéey liggéey. Man la non, non, loolu mënul nekk, parce que moi, mon souci, c'est la jeunesse africaine.
Dëgg la, dëgg la.
D'accord, man li ñu ñun laal li ñu soxla ci yéen mooy bu ñu amee laa na crédit bi, mën nañu am quality control manager ak training managers, ñu ñëw trainal ñu xale yi, parce que ñun am nañ ay jeunes yoo xam ne ñu ngi jël tey gaal yi, dugg ci bateau yi, di dee ci yoon yi pour dem uti opportunité Europe boo xam ne amatul foofu. Mais nous, qu'est-ce qu'on peut faire pour créer des opportunités pour boy yi, jàngal leen loo xam ne ñoom ñoo ñuy dimbale tey pour électrifier le continent? C'est des millions de jobs, mënuñ ko bàyyi noonu ak Chinois yi.
Waaw, mënul nekk.
3 jours nekk nañ fa di xeex ak ñoom, bañ bëgg a bàyyi affaire bi ci kaw table bi, bañ xamee ne ñun on est sérieux, ñu fekk ñu suñu hôtel après nañu: bon, donc d'accord, léegi dañu indi quality control manager bi yooyu pour yéen ngeen def ko. Biñ ñëwee, li ñu njëkk a def mooy ubbi académie solaire Mali. Jàngal boy yi, ba tey ñu ngi leen di jàngal. Ubbi fa
Ah, kon gars yi ci liggéey, yeneen leen di jàngal.
Oui, on a 5000 et quelques jeunes yoo xam ne ñoo leen formel suñu bopp.
Oui.
Ba léegi Ah oui.
ça.
Deuxième usine bi ñu mujjee ubbi mi ngi fii Diamniadio. Ubbi nañ Assemblage ba pare.
Diamniadio, waaw.
Ubbi fa deuxième académie solaire boo xam ne Booy Afrique yeeg booy Sénégal yëpp ñu ngi foofu di jàng ba pare di liggéey. Boo demee fi Diamniadio da nga ko fa fekk.
Est-ce que Kon en même temps da ngeen créer liggéey ba pare di jàngalaale booy.
Création d'emploi et éducation, c'est la même chose.
Waaw, man li laa bëgg.
Waaw, loolu daal ci lañ nekk pour suñu continent.
Billaay.
Voilà, ci lañ nekk. Donc toujours ñu fexe que suñ doom yi nga xam ne amuñu liggéey, ñu jox leen opportunité ñu jàng, jàngal leen liggéey, parce que électrification jafewul quoi.
C'est bien ça.
Bu leen ko jàngalee, ñu mën a samp ay lampe. Contrat yi ñu am Guinée, contrat yi ñu am Burkina Faso, contrat yi ñu am Niger, contrat yi ñu am ci Mozambique et cetera, doomu Sénégal yi, doomu Mali yeeg yooyu yëpp dañu fa yóbbu ñu fay liggéey. Bu weer dee ñu am lañu dimbalee seen njaboot. Donc ñun loolu mooy suñu rôle en tant que doomu Afrique yu jóge bitim réew ñibbisi. Bon, réew mu ne nag day am ñuy wax, am ñuy jëf. Donc sama maam Cheikh Ibra Fall dafa wax ne maa ngi xaar ba ñu fay wax bàyyi jëf. Yaa ma dégg bu baax?
Ñu fay wax ba bàyyi jëf.
Waaw, mu ne moom mi ngi xaar ba gis fu ñu fayee wax bàyyi jëf. Maam Cheikh Ibra Fall, Lamp Fall Mouridina. Moom moo wax loolu.
Est-ce que
Donc wax ji mën na fi nekk. Dafa am ñoo xam ne ñoom moom wax dañ leen di soxla aussi ci société bi. Dañ leen bàyyi ñu wax, mais man li may invité jeunesse bi mooy nañ nekk ci jëf.
Waaw, mu am solo.
Parce que suñu réew mi li mu soxla tey mooy ñi jëf, ñu nekk ci action, ci li nga nekk nii. Lu foofu lañ leen di woo, parce que yéen la réew mi yaakaar. Réew mu développé ci kaw suuf, jeunesse am moo ko développé.
Waaw, loolu am na.
Donc mënu leen nekk ay spectateurs. Mënu leen nekk ay ñuy xaar pour ñu defal leen.
Waaw.
Il faut ngeen nekk ñoo xam ne ñooy créer les opportunités pour les générations futures qui vont venir après vous. Ku nekk ci yéen tey ci guddi war na xalaat ci loolu, lan la war a apporter réewam. Lan la war a participer pour son pays.
Loolu sax Loolu sax am nañ ci benn question bu war a ñëw bu boobu noonu si loolu. Loolu am naa ci question parce que bëgg nañ ci xam quoi.
Acca.
Léegi instant bi dañuy dugg ci livre jeunesse ak legacy. Mooy lan sax si français? Xaw ma sax.
Mu ne?
Books, jeunesse ak legacy, noonu lañ koy prononcé.
Legacy.
Legacy, legacy.
Legacy, ah.
Legacy boobu la.
Li ngay bàyyi ginnaaw.
Waaw, léegi tey gis nañ yow yaa ngi ci mbind bi, yaa ngi ci livre yi, yaa ngi sa cinquième livre, macha Allah.
Merci.
Lan moo la dugal si écriture bi, si bind bi? Lan moo la si pousse quoi?
Caan bi ñor.
Ba nga ne yow da ngay bind, da ngay génne ay livre.
Waa, bind, xam nga ñun dañoo am ay références, comme ni ma ko waxoon au début. Suñu référence, suñu réew, boo demee Amérique, ñoom dañu am ay seen référence, mooy des founding fathers. Lu ñu wax dañ leen di tudd. Ñun suñu référence fii, dañu am ay référence ci réew mi, ay Cheikh Amadou Bamba. D'accord, Cheikh Ibrahim Niass, Maam Limamou Laye et cetera. Yaa ngi dégg, nga dem Tivaouane, Maam El Hadj Malick et cetera. Suñu référence yooyu, suñu mag ñooñu dañoo bind bàyyi fi. You understand?
Waaw.
Waxuñu juste bàyyi, mais dañoo bind. Temps yi maa ngi lire ay livre Serigne Touba, exemple. Lépp daf ko bind bàyyi ko fi.
Waaw, dafa bind de.
Est-ce que comprendre loolu? Waaw, mais ñun suñu culture, suñu aada, avant ñoom ñu bëri suñu ñun daawuñ bind. Suñu aada, c'était beaucoup plus oral quoi.
Oral, tradition orale yi wala wax kii dëgg la.
C'est extraordinaire. Géwél par exemple, dañ daan wax suñu mbokk géwél yi, ñoom dañuy mémoriser lépp te amul lu gën a beautiful loolu. Koo xam ne génération par génération da lay tracé sa maam yi fi ñu jógee, fi ñu jaar. Te loolu ñu ko mën yombul.
Yombul de.
Mais le problème mooy man bi may jàng Kaolack, nekk xale, suñu école élémentaire El Hadj Ibrahima Niass, ay Rousseau lañ ma doon jàngal. Yaa ngi dégg?
Billaahi.
Ay Descartes lañ ma doon jàngal.
Ay Hugo.
Ay Hugo.
Billahi.
Ay Mitterrand, civilisation française, et cetera.
Billahi.
Mais jàngaluñu ma ñoom Cheikh Ibrahim, ñoom nangam ak yooyu, suñu culture.
Wax naa ko ba sonn.
Tubaab bi ñoo ko bind.
Billahi.
Donc dafa jot ñun doomi réew mi, ñi nga xam ne ñoo jàngi woon, Ci université yu mag yi ci àdduna bi.
Waaw.
Amatuñu benn complexe tubaab ñun. Parce que dem nañ ba jiite leen. Man Cleveland su ma nekkoon, maay premier noir bu jiite jeune démocrate yi foofu, premier noir.
Est-ce que macha Allah.
Au niveau national, affaire internationale, jeune démocrate des États-Unis, maay premier noir bu ko jiite.
Est-ce que.
Donc bu ma ñëw seen réew, ba may ñëw dégguma seen làkk, aw ma seen xaalis. Su ma demee ba état yooyu yëpp ma mën a fexe ba jiitu leen. Donc amatuma seen complexe.
Day jeex.
Donc du ma nangu ëllëg sama histoire wala sama histoire lu réew, le jeune David ou le jeune Christian de France va écrire l'histoire de mon pays. Wala Wala le jeune Le jeune Marcel bi jógee Washington ñëw fii, dugg benn village bu nekk Sédhiou wala quelque part à Kaolack, nekk corps de la paix, def fa benn 6 mois, dégg wolof, dem Washington nekk expert, commencé bind histoire du Sénégal.
Du yoon. Pour lan? Pour lan?
Subaa ñu koy jaay sama doom yi, di leen gëm loolu.
Du yoon, du yoon de.
Donc voilà, donc ñun ñu nekk intellectuels yi jàngoon, dañu war a bind. Parce que sama premier livre, Mémoire d'un éternel optimiste, c'est l'histoire de tous les jeunes Sénégalais. Je parle de ma culture, de ma religion, de la famille sénégalaise, de la polygamie, des rêves de jeunes Sénégalais qui veulent réussir, qui affranchit toutes les difficultés du monde pour faire plaisir à sa mère. Loolu mooy ñun ñëpp ñoo ko bokk loolu.
Waaw.
Waaw, léegi ëllëg bu ma ko bindul, bu keneen bindee sama histoire, mën na ci yokk lu ko neex, te man du ma ci mën dara.
Doo ci mën dara dëggantaan.
Waaw, loolu moo ma dugal ci mbind ba fi mu ne may continuer di bind di bind ba mu nekk nag lu bokk ci man fi mu nekk nii quoi.
Macha Allah, macha Allah. Kon yow su ma comprendre
Et puis surtout le partage expérience bi, parce que xam nga, partage mooy lépp quoi.
Waaw.
Xam-xam boo ko amee te partage woo ko aussi, jëriñuwul dara.
Amul, doo am njëriñ.
Voilà, c'est ça.
Léegi kon su ma comprendre, sa inspiration ak énergie bi lay may nga bind mooy surtout inspiration mooy da nga ko jëlee si yow, si li nga dund ak sa waa dëkk li ñuy dund.
Exactement, mooy source d'inspiration bi quoi. Inspiration bi jël na fu nekk. Ah, mon grand-père était une inspiration pour moi, wax naa la ko sànq. Li ma jàng ci moom, jàng ma ko sax ci université.
Est-ce que
Ma mère était une inspiration parce que je l'ai vu, une très belle dame qui se battait pour ses enfants. Yaa ngi dégg? Fajar 5 heures du matin la daan yeewu di bale. May nekk xale di ko seetlu. May nga dégg sama kenn sama rakk yi yeewu jooy, mu jël ko boot takk parce que moo aaye tey, continuer nettoyer. Ñu yeewoondoo ñun ñëpp, doom yëpp jóg pour war a jàngi, muy sang kenn par kenn, war a toggal kër gi fonde, boole ci sangaale ñëpp, sol leen yére, togg ndekki li pour ñu mën a dem, pour mën a dem marché. Le temps ñu dem ñëwaat, mu mën a togg añ, togg kër goo xam ne ëpp na 30 personnes.
Est-ce que
Ñooñu suñu yaay yooyu, dafa am njukkeel buñ leen yoreel. Moo tax may wax yow sa morom yi may déglu, lu ngeen mën a def ci kaw suuf ak fu ngeen mën a nekk, seen motivation bi war a gën a kawe nga nekk teral seen waajur yi. Galaaj bi gën a am solo ci kaw doomu aadama, fexe ba sa waajur yi ngeen teral leen, surtout suñu yaay yi.
Billahi.
Ndax coono yi ñu daj yëpp, coono yi ñu daj yëpp ci seen kër papa yi, pour ñun la woon.
loolu am solo. Waaw, dëggantaan.
Li leen di sàmm fu ngeen nekk, surtout yéen ñu nekk bitim réew, te xam naa yéen a ngi ci loolu, mooy fexe ba
Dëgg la.
suñu mère yi, lépp luñ mës a jooy, ñu def ko muy mbégte pour ñoom.
Waaw.
Loolu laa leen di conseil, fu ngeen mën a nekk, bu leen ko fàtte seen gàllaaj.
Kon gars yi dégg ngeen.
Baax na, am wasila baax na, am fu ngeen gëm baax na. Mais ki jiitu, yonent bi sax doon ñu ko wax.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mooy sallallahu alayhi wa sallam, biñ ko laajee ne ko sa yaay ak sa papa, dafa wax sa yaay ñetti yoon. Nañ fonk suñu yaay yi, surtout suñu yaay yi, luñ mën si ñoom nañ ko def. Loolu moo leen di aar guddi. Man personnellement, loolu mooy sama motivation ci lépp.
Te doo ko rëccu, doo ko rëccu mukk.
Bitim réew. Moo tax fu ma nekk ci kaw suuf rek, ñaanam fekk na ma foofu, alhamdulilah. Yàlla nañ ko Yàlla defal.
Amin, amin, amin. Kon gars yi dégg ngeen, loo leen munti am ak foo leen munti nekk, bu leen fàtte yaay yi, parce que sonn nañ trop ci ñun. Te boo leen di teral, boo leen di defal ay affaire, doo leen ko mus a rëccu ci àdduna. Du nekk loo xam ne da nga koy def ba pare di ko perte, parce que boo ko defee si àdduna, Yàlla dina la ko fay, àlaxira Yàlla dina la ko fay.
Dëgg la.
Looloo si gën a garaaw. Léegi bu mujj bi mooy livre bu mujj bi, mi ngi tudd Demain tu gouvernes le monde. Boobu noonu, ñan nga doon waxal ci livre boobu? Ñan la?
Ñi may waxal
Wala kan? Waaw.
Demain tu gouvernes le monde, maa ngi wax ak livre bi émotionnel la bu ma koy bind, parce que damay wax ak ñoo xam ne ñu ngi may déglu sax tey. Maa ngi wax ak Mor wala Mamadou bi jógee Wack Ngouna wala Paoskoto wala fii Kër Ndamlo. Yaa ngi dégg? Mu taw seen kër, mu gis ndox mi tuuru ci kaw yaayam ak papaam, mu frustré wu. Mu tax mu takk ndigam daw dem Dakar. Di xeex pour ut lu mu am ci marchand ambulant ba dajale benn 700 000, mu jaral ko xaru, parce que li mu gis kër yaayam bëggatu ko gis. Loolu xaru la quoi. Mu jaral ko dugg géej gi wala jaar ci mbedd yi, ñu toroxal ko Maroc, fekk naa leen foofu seta mu fexe ba dugg Espagne, xamul lu mu fay fekk, déggul seen làkk.
Dëggantaan. Billahi.
Muy xeex pour faj gàcce. Mamadou boobu lay waxal man.
Est-ce que
Mu nekk ci dëkk boo xam ne ñu ngi koy humilier, mais mu bañ a bàyyi di xeex pour que taw boobu mu bàyyi, image boobu mu gisoon ci yaayam ak papaam. Wàkk Nguna kooku mu bàyyi, moom la bëgg ëllëg mu tabaxal leen ba ñu mën a fier d'être des hommes et des femmes.
Est-ce que
Fatou bi nga xam ne bàyyi na kër jëkkëram, bàyyi na ko ak ñaari doom, ñetti doom. Bu xëyee du am lu mu leen jox, mu takkaayu takk ndigam, bàyyi doomam yi ak yaayam muy maami xale. Daw ñëw Ndakaar di liggéey, ut liggéey. Moom la ñuy ooyee fii mbindaan, j'aime pas ce terme.
Waaw, ten mbindaan.
Waaw, di jànku fii Almadi wala Mermoz, dëkk yi ñu am xaalis. Ñu koy fay 45 000, di ko liggéeyloo plus de 14 heures par jour. Lu ñuy soxla moom lañ koy def loo. 45 000 yooyu, bu ci yónnee, bu ci lekkee, yónnee ci dëkkam 15 000 francs le mois pour xale yi, cinq doom yi mu bàyyi këram ak maamam. Lu mu passé dem tabaski sax du ko am. Te bu kenn dimbalewu ko ba àdduna di tukki, ci stress boobu ci lay nekk.
Billaay.
Nguur gi dimbalewu ko, parce que boo demee Amérique dañuy am lu ñuy wax the minimum wage. Europe am na fa minimum wage, mooy am na amoon ci xaalis boo xam ne moom nga mën a may fay nit lu mu tuuti tuuti.
Mooy SMIC wala?
What is minimum wage? SMIC.
Mooy SMIC, waaw.
Amérique, salaire minimum mënoo fay par exemple Ohio $9, mënul ko wàcc par heure. Parce que nit dafa war a am dignité, lu mu war a mën a dundee.
Par heure.
Mënoo ko fay ay 45 000, du ci mën a lekk quoi. Amérique daf gouvernement bi day protéger nit ñi ba il faut mu am minimum wage. Nit lu mu tuuti tuuti lu mu liggéey, par force da nga ko fay $9 le minimum par heure.
Est-ce que
Loolu amul fii. Da ngay gis nit ku jigéen ku nekk di kër di liggéey ci kaw patron yi, ñu koy liggéeyloo, di ko liggéeyloo, di ko liggéey, di ko liggéeyloo 12 heures, 13 heures, 14 heures temps par jour ñu koy liggéeyloo nit.
Billahi.
Te mi ngi bàyyi njaboot këram pour war leen dundal, ñu koy fay 45 000 wala 50 000 par weer. Kooku laay waxal man.
Billahi.
Le jeune Pathé bi nekk fii suma village.
Kon affaire bi am na solo trop.
Boobu maa ko gisal suma bopp. Jël lim amoon yépp def ko ci pataas ak tamaate, bay ko. Ak tamaate ni mu gaawee yàqu, ñu ne ko bàyyil, mu dem góorgóorlu bay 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 ba pare war ko jaay. Baana baana bi ñëw fay ko ci kilo 100 francs, mënu ko jaay, mu xaar 2 jours, tamaate bi yëpp yàqu, addunaam yëpp yàqu.
Billahi.
Tu comprends? Il est désespéré.
Metti na de.
Dem Dakar nekk fa quoi, gardien bi koy fay ay 50 000 francs. Man jeunes yooyu laay waxal quoi foofu. Que ñu garder l'espoir que demain nous gouvernons le monde.
Merci waay. Inch'Allah.
Et demain vous devez changer ça. Et demain problème yi may souligner nii, ñun ñoo ko war a changer.
Waaw. Ñoo ci mën dara.
Demain Demain tey lañ koy préparer. Problème yi ma gis ci village yi, su ma toogoon Washington du ma ko gis.
Waaw, bilaay.
Suñu maire yi may romb chaque jour, yenu ay paan, romb sumay tool wala di ñëw suma tool di fa ut si ndox, di dox ay 4 5 kilomètres pour mën taal añ. Ci laa wax de Sénégal, village fii. Man
Non, li nga wax ni man mës naa si teg sama bët, mës naa si teg sama bët.
Xam nga da nga si teg sa bët, man moom laay dund chaque jour.
Est-ce que
Man chaque ngoon damay takk sama saret bi dugg ci village Di dawal sama saret, di dugg ci village, di xam lu xew foofu. Mais li ma fa nekk yooyu, mënuma ko sax expliquer.
Billaay.
Donc yéen jeunesse su Sénégal, yéen, je fais appel à vous. Donc am na lu leen di xaar pour seen réew. Buñ nekk ci réseaux sociaux yi rek yaakaar ne affaire yi pare na quoi. Wala buñ saagaa benn politicien wala critiquer benn nit rek, def nañ suñu job. Non, non, non. Suñu mère yi sonn nañ, suñu yaay yi sonn nañ, suñu rakk yi sonn nañ. Suñu rakk yi ba léegi ñuy def ay 5 kilomètres la ñuy dox pour jàng, 6 kilomètres, 10 kilomètres. Boo demee ci village yi, suba ba ngoon xale yi nañuy dox. Majeure partie bàyyi nañ jàng parce que dox bi sonal na leen. Chaque jour sama ronkoñ day tuur, damay sama yaram day daw, parce que loolu mënuma ko comprendre. Mu Amérique, sama doom man États-Unis mi ngi foofu. Bis bi day ñëw ba ci tànkam bi, ba ci buntu kër gi, yaayam génn dugal ko ci bis mu dem jàngi. Oto yëpp taxaw, bu oto xale yi ñëwee, oto mbedd yëpp ay taxaw ba xale yi dugg ba dem. Fii saretu mbaam yi sax da leen rob, duñu yóbbaale xale yi.
Waaw, du ñu sax faale.
Man, ça me fait mal au cœur. Te ñi may déglu, am na ñoo xam ne ñu ngi koy dund nañ ko quoi. Donc loolu ñooñu laay waxal que demain, malgré les difficultés, malgré tout ce qu'on vit, toutes les difficultés qu'on a vécues, nous on l'a vécu. Mais néanmoins, nous devons diriger le monde. Et nous devons changer les données, le cours de l'histoire, pour que demain, suñu doom yi duñ jaar ci coono yooyu.
Incha Allah.
Ça dépendra de nous.
Waaw, kon gars yi, dégg ngeen, si ñun la de. Il faut ñun ñoo mun changer affaire yi. Depuis sànq ñu ngi koy wax, jeunesse mooy mun changer réewam. Kon nañ bàyyi xel bu baax si li ñuy wax nii, ba mën ci jàpp, incha Allah, ëllëg. Léegi livre bi ni nga wax nii am na solo trop ak yeneen yëpp. Tey jii ku bëgg am livre yi, fan la ko mun amee?
Waaw, suma livre yëpp disponible nañ fi Sénégal. Dinañ fi jox numéro Max. Def ko fi ñuy 80, mais am na aussi suñu jeunes yu koy jaay fii Dakar. Dinaa la jox sax quelques livres nga maye ko. Je vais te donner cinq livres yoo xam ne da nga ko may quelques jeunes si sa show bi quoi. Ñi lay déglu tey, nga changé, nga jël ci cinq, six personnes yu envoyé leen ay livres.
Waaw kay, balaa ma leen di may, man sama bopp maa si njëkk jël.
Waa, jeex na, amul problème.
Waaw kay, kon dégg ngeen gars yi, xoolal. Livre yi dinañ ci may après, incha Allah. Beneen tamit dinaa leen jox numéro bi ak yeneen contact yi nga xam ne ñoom ñooy jaay livre yi. Incha Allah, bu leen wax dara, parce que lii lu am solo la. Parce que sànq dégg naa, gis naa kenn ci commentaire yi mu naan non, vraiment si livre bi man ngay waxal. Kon dëgg la, waa ay var ñi ngi fi. Après ay var yéen nañ gisante ci suuf. Livre yi, xoolal, bu leen wax dara rek, dinaa leen ko. Waaw, ay var maa ngi yéen xamante ne nañ leen jox livre yi. Pôle bi ci topp mooy conscience africaine et patriotisme. Mooy li nga doon wax sànq. Tey ñun jeunesse bi, nan lañ mën a def ba bokk ci développement suñu dëkk te duñu dugg ci politique? Lan lañ ko mën a defee loolu? Parce que am na ñoo xam ne dañoo jàpp ni loolu mënul nekk.
Waaw, xam nga, Afrique ba léegi ñun ñu bëri nañ yaakaar ne politique yoon la pour am-am. Dañu yaakaar ne politique yoon la pour am statut social. Te man politique ni ma ko jàngee Amérique mooy looy def pour servir sa réew. Politics is about service. It's about what you do to give back to your country. Mooy joxaat sa réew. Mais balaa ngaa joxe dara, da nga koy am ba pare. Yow su ma ñëwee di la ñaan 10 dërëm, te amoo 10 dërëm, nga ma ko jox?
Non, non.
Waaw, léegi Sénégal, Afrique lax laay wax. Léegi ñoo xam ne mosuñoo liggéey, mosuñoo am boutique naar. Léegi ba ci pël Fuuta sax la ñuy wax. Yaa ngi comprendre? Mosuñu créer emploi, mosuñu xëy. Buñ xëyee rek dugg ci benn parti politique, soo ba ngoon di wax, di saaga ay nit.
Dëgg.
Ñëw ci dëkk bi wax ci sa xalaat, parce que ci dëkk bi ci la ñëpp bokk. Dëkk bi politiciens yi moomuñu ko. Bu ñëwee wax ci suñu xalaat, ñu saaga la ndey.
Dëggantaan.
Ku ci dàq saaga, ñu jox la ay poste yoo xam ne mérité wu ko. Yaa ngi dégg? Nga am ay ndombal tànk, di dawal suñu oto, di dawal essence boo xam ne nguur gi ñëpp ko, Sénégal yëpp ko bokk. Wala ci arrogance boo xam ne ñi la faloon sax fàtte nga leen.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu mooy définition Tey lu bëri ci Afrique, lu moo tax Afrique mënul dem, parce que on met pas les bonnes personnes ci place yi ñu leen war a def. Da ngay gis ñoo xam ne dañ leen def sax ministre. Boo àndee ak ñoom ba New York, da ngay rus. Da ngay gis ñu ñuy représenté ñun nekk national. Mënuñu wax deux mots anglais, deux mots.
Problème am na.
Waaw, dëgg la. Da ngay gis Sénégal
Parce que duñ ko jox ñu ko poste yi ñu ko war.
Voilà, ñoo xam ne dañ lay
Ay affaire de mboq la ak ay affaire yooyu noonu.
Bien sûr.
Bilaay.
Nga gis fi mu nekk nii fii par exemple. Boo xoolee, et ça duma koy wax, ça me fait mal parce que dama ko dund quoi. Dama gis par exemple suñu ancien président yi. Afrique rek laay ñëw, dama sax Afrique boobu, Sénégal la. Ma gis ancien président koo xam ne yow sa réew dafa la jox lépp. Jox la yëpp ndombo tànk. Nga dem ba wàcc. Nga dem France jënd fa kër, dëkk foofu, bàyyi Sénégal.
Waaw kay, pourtant question boobu sax moo stoppoon.
Waa ngi Waaw, gis nga loolu.
Parce que loolu laa la bëggoon laaj.
Man loolu dafa ma jaaxal ba léegi parce que Amérique mënoo imaginer un président comme Obama wala Clinton wala président Carter wala président Bush bu yàgg bi dem dëkk ci beneen réew pour servir réew boobu.
Loolu nag moo bëri fii suñu dëkk bi, ku pare dem.
Mënut a nekk parce que boo fa dindee ndox ma ngay jënd, yaa ngi dimbale économie ba. Essence ba ngay jënd, yaa ngi dimbale économie réew moom. Ña lay seet si jël billet avion di la seet, yaa ngi jël billet liggéeyal réew moom. Université bu ñuy def conférence sax, ay Sciences Po la ñuy dem di wax ak jeunesse tubaab yi, mais seen réew bañ nañoo dem Cheikh Anta Diop pour jàngale pour waa xale yi. Te seen rôle moo doon mu ñu toog ci réew mi di dem di jàngale ci université, bind ay livres, di wër ci Dakar ak ba Kaolack ba Sédhiou, di partager seen expérience pour la nouvelle génération. Bu ñu ko deful, ko koy def?
Du keneen, ñoom rek ko mun def de.
Yaa ngi gis problème bi ñu am ci politique. Da ngay xool fii ba léegi Sénégal. Depuis indépendance. Am na ñu nekk ci nguur gi tey ba léegi nii nii nii, depuis indépendance. Yow boobu sa yaay, sa papa, sa boobu ay ba demee ay xale. Depuis indépendance hein, ñu ngi ci nguur gi. Léegi fe nañ def comparaison. Indépendance Sénégal 59, 60 nañ nga jël. 60 mi ngi fekk Sénégal Amérique, président bi ñu amoon kan la année 60? C'est Kennedy.
Kennedy.
D'accord, léegi boobu am nga Kennedy, président Kennedy, ñu rey ko. Lyndon Johnson mooy vice président, moo ko doon après. Deuxième président. Après Lyndon Johnson nga am Nixon. Après nga am président Ford. Ñoom ku ne def na deux, presque deux mandats. Nixon lañu wàcce. Président Carter mu def benn mandat, 4 ans, ñu wàcce ko. Après président Bush. Balaa Bush, Ronald Reagan. Après Bush, papa yi Bush bi ngay dégg nii.
Waaw, papam.
Après boobu président Clinton. Xam nga neuf présidents yi noonu. Ok, 10e président bi Bush mu ndaw ñëw.
Bush bu ndaw, waaw.
11 Obama ñëw. Après 12e président Tey mooy dof bi fi nekk nii.
Léegi ñu ngi ci Trump.
Man du ma tudd sax turam. Yaa ngi dégg? Léegi imaginez Doudou, nga am 12 présidents.
12 présidents.
Waaw, la Amérique am depuis 60 ba léegi. Am benn Ay am ñoo xam ne ba léegi tey ñu ngi ci nguuru Sénégal bi.
Depuis 60. Te ñun ñu ngi ci quatre.
Non, waxee ko ma ci président, dama bëgg nga déglu fu may wax. Dama ne la dama tudd. Mais ba léegi Sénégal am na ñu nekk ci biir nguur gi.
Ñu ngi ci ba léegi.
Ñoo xam ne Depuis Senghor ñu ngi fi woon, depuis ñun bi ñu amee président Kennedy ba léegi, bi Amérique amee président Kennedy ba léegi, ñoom ñu ngi ci nguur, ay chef de cabinet lañ nekkoon ak yooyu.
Est-ce que.
Ba léegi nii tey ñu ngi ci institution yi fii Sénégal. Du subaa nga xool li may wax. Ñoom ñu
Waaw, non, dëgg la, dëgg la si.
Léegi ñun am nañ ci 12 présidents Amérique boobu ba léegi. Benn nit moo occupé ay poste président, moo occupé ay poste ba léegi biir Sénégal. Lan la mën a indi réew mi? Pourquoi créé wul ay jeunes yu ko mën a tonn? Wala 16 millions de Sénégalais amul ñu mën a jël seen place?
Ci Yàlla.
Est-ce que yaa ngi comprendre li tax ñu am ay problème politique, leadership? Problème bi ñu am mooy on crée pas des opportunités pour les jeunes pour que ñi ñu war a teg fenn fii, ñu teg leen foofu. Sénégal bëri na doom yoo xam ne da nga leen di fekk bitim réew, France ak fu nekk. Sénégal mënu leen jëriñoo ba léegi. Parce que bu ñu ñëwee ci réew mi, noonu lañ leen di def, dañ leen di xat-xatal pour ñu dem.
Dëgg la.
Te bu ñu demee dañ leen di taggal fu ñu dëkk yéen nekk.
Est-ce que
Fu nekk gis naa fa doomu Sénégal bu tekki tekki boo xam ne réew mën na ko jëriñ, te jëriñ seen réew rek lañ bëgg. Mais ñun fii suñu réew, Yàlla na Yàlla jégal ma wax ji, mais on aime les médiocres. Politique bi fii noo gën a médiocre rek, gën a bëri wax, ñu jox la rajo yi ak télé yi ngay wax.
Est-ce que
D'accord, te loolu du politique quoi. Politique, c'est servir son pays. Ah, Sénégal rek la ngay ñëw wala Afrique, gis politiciens yi gën a riche businessman yi. Imagine.
Billahi, loolu moom du yoon.
Imagine mu leeral yow ci xaalis bu mu am ni da ko sàcc ci réew mi ba pare, nit ñi dañuy dem di ko rang di ko ñaan xaalis.
Te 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 te.
Imagine un pays où les politiciens sont plus riches que les businessmen.
Loolu du yoon de, loolu moom li nga wax dëgg la de.
Dama bëgg yéen ñi may déglu, jeunesse bi aussi, ngeen comprendre li may wax nii quoi. Xam naa booy immigré yi comprendre nañ, mais booy nekk ci réew mi la waxal. Booy nga xam ne tukkeeguñu, ñu comprendre li may wax. Ñoom ñi nekk bitim réew xam nañ li may wax. Italie ak France ak Angleterre ak yooyu, mais foofu politiciens yi amuñu fukki dërëm yi ñu dugal seen poche yi.
Dëgg la. Non, fii moom
Fii da ngay gis koo xam ne da doon tàccu ay nit, ñu def ko suba ministre, mu jënd kër 500 millions, taxaw ci télé bi ne lii suma kër la, te kenn du ko jàpp.
Mais loolu sax kiiwul, sori na. Politiciens yi fii, ñoom seen doom yi ñoo ëpp xaalis ñi nga xam ne ñi ngi ci dëkk bi di liggéey ay liggéey yu am doole.
Non, jeex na. Waaw, xam nga booy nante nga xam nga lu xew ci town bi.
Bilaay, booy dañuy dawal oto yoo xam ne yow da ngay liggéey ba sonn, doo ko sax xalaat.
Te kenn ñi ko wax. Yow yaa ngi liggéey ba bëgg a dee.
Te du yoon.
Waaw.
Du yoon, bilaay, da ngay liggéey ba sonn, booy di dawal oto yoo xam ne di la romb, yow doo ci mën dara.
Waaw, gis nga doo sa xol di jeex yow.
Bilaay, da ngay xool di siisu, mais looy def nangu ngay def. Bilaay, doo metti. Li nga wax dëgg la, te loolu moom ñun rek a ci mën dara.
Yéen a ko mën a changer de. Gis nga réew mu nekk jeunesse bi moo ko mën a te li nga def loolu moo koy changer.
Bilaay, ñun rek a ci mën dara. Gars yi, il est temps ñu yeewu. Il est temps ñu yeewu.
Il faut nga yee jeunesse bi parce que yow
Bilaay, il est temps ñu yeewu quoi.
il faut ñu yeewu quoi, parce que bu ñu nangu, xam nga nit da lay ñëw jox la ay sandwich, tàccu la, xam nga ne la dig la ay affaire, nga lekk ko ba pare nga saagaal ko ay quelques nit bu pare Pare na si yow ak sa njabootam la yóbbu ñu jàng yi, ñu jël xaalis def la neex.
Journée 5000 nga daw fi dëkk bi yëpp.
Léegi fii ñi am xaalis ñooy ministre yi, mais fan ci àdduna bi la ministre di amee xaalis te liggéey ko? Amul.
Du yoon de.
Président Obama bi muy dem Maison Blanche, nee na boobu moom mi ngi yore ay dette yoo xam ne fayeegu ko école. Imagine le pays le plus riche au monde, dette yu mu fayegul.
Est-ce que
Bi mu wàccee ci présidence la commencé am xaalis ci ay conférence. Fii da ngay seeti ay président Afrique ñu lay may xaalis.
laa ilaa Waaw, dañ lay may ba nga daw.
Te ñun ñoo war a may, ñun ñoo leen war a may. Waaw, donc y a des problèmes quoi. Politique daal, li ma ci mën a wax mooy nañ xam ne politique servir sa réew la.
Ci Yàlla. Waaw.
Waaw, d'accord. Et puis bu ñu ngeen di voté ci ngeen di voté ñoo xam ne mais au moins am nga le minimum balaa ñu laa voté sax yow.
Waaw.
Balaa ñu laa voté yow, parce que man xam naa ne yow ku lekk yow su fekkee yow toog nga 2 jours lekk ko, bu fekkoon Faal nga sant dinaa la tooñ.
Waaw.
Ma jël benn faaleen yi, nga jël benn faaleen par exemple 2 jours lekkul. Ok, léegi nga jël benn ginaar bu ñu defar ba mu nice, ñoo tegal ko ko nekk mu teel la ko, da ngay dem entraîner ji fii ñëwaat. Nga dem xaw a guddee. Ne ko bon de teel ma ginaar gi, suba laa ñëw. Muy romb ginaar gi dem ak dikk. Loo yaakaar loolu ah du mos.
Eh problème. Ah, pooj bi lay yóbbu. Pooj bi lay yóbbu.
Waaye comprendre nga.
Mi ngi noonu nag. Mais kon gars yi, ngir Yàlla nañ yeewu.
Waaw, mu ngi noonu xool mooy ku xiif nga jox ko. Nga yëg benn politicien boo xam ne pantere sax amu ko, nga jox ko mu yore ay milliards. Li muy njëkk a def mooy lekk ak ñu ko topp ñu coob ba pare doo ko wax waaye réew mi sax ñoru leen.
Ay
Loolu moo fi nekk.
billaahi. Gars yi, kon ngir Yàlla, dégg ngeen. Gars yi, yéen lii sax ñu su bëri yàgg nañ ko xalaat. Mais gars yi, il faut ñu yeewu. Il faut ñu yeewu. Moo tax am na benn affaire moo bëgg wax, mooy ñi nga xam ne duñu jël ay décision ci politique, genre duñu voter, duñu def dara. Boo leen noppee, da ngeen di bokk si ñuy jàppale ñooñu.
Dëgg la.
Te am ngeen ay mbokk yoo xam ne wala yéen ci seen bopp yéen a ngi liggéey, am ngeen xam-xam, yéen a ngi créer ay affaires yoo xam ne ay affaires yu extraordinaire, yéen a ngi ab jàng ngeen ba am ay diplôme, mais di ngeen fayeeku ay 250 000, ay 300 000. À la place nga gis koo xam ne liggéeyu defu dara. Ci nguur bi la toog wala papa moo toog ci nguur bi.
Wallaay.
Saay mi ngi dawal ay oto yoo xam ne essence bi par mois yow mën nga ci jënd oto.
Billahi.
Tonton, il faut ñu réfléchir.
Billahi. Il faut.
Il faut ñu réfléchir.
Il faut.
Il le faut. Jot na de.
Nekk mu xonq ji la ñuy yóbbu.
Gars yi, réveillez-vous, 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 ah, dañ yeewu, dañ yeewu.
Il faut ñu yeew.
Question bi si des, si ma noté man personnellement, bi si des mooy, je parle pour moi, je parle pour moi, question pour ñëpp la, mais man je parle pour moi parce que man dama ko soxla. Man li may def chaque fois, damay jéem xool nan laay def ba yokk ci xam-xam, wala di si ut ñoo xam ne ñoom ci ëpp, ñoo ma ci njëkk, wala am nañ ñoom xam-xam ci li ñuy def, loo xam ne ouverture la, parce que man ouverture bi laay ut. Yan conseil nga ñu mën jox tey ñun les jeunes pour évolution ci li ñuy def? Yan conseil, surtout ñun nga xam ne ñoo nekk influenceur, ñoo nekk ñi nga xam ne gars yi dañuy déglu, yan conseil nga ñu mën jox?
Waaw, li ma leen mën a wax Doudou, surtout yow, li ma waxoon Akon rek laa lay wax. Xam nga Sénégal am na presque li ñuy wax 15 ba 16 millions, xamuñ. Yàlla tànn la boole si ñi nga xam ne ñoom lañ gën a suivre ci réew mi tey. Xam nga américains yi dañuy wax ne "Whom much is given, much is required." Maanaam kuñ jox, dañ la xaar foofu foo xam ne danga fa am responsabilité. Donc dama bëgg fépp foo toogati, fépp fooy waxee, nga xam ne waxatoo pour Doudou. Dangay wax pour espoir u jeunesse. Parce que Yàlla mel na la talent boo xam ne boo ko utiliser mën nga changer des vies. Te loolu comme toog Amérique ni mu nekkoon, nu mu waroon, man ñibbi Sénégal ni mu nekkee obligation pour man. Loolu li ma lay wax ni noonu la nekkee obligation pour yow. Dama bëgg ngay xalaat chaque jour le talent bi ma Yàlla jox ak opportunité bi ma jox ci internet bi, ñëpp di ma suivre, te nan laa ci mën a def pour que génération bu ñëwati dañ di Doudou de defoon na la ne lii réewam. Tu comprends?
Dëgg la, waaw.
Parce que le temps file, ça passe trop vite. Amoon na ñu amoon talent yu bari, jaar nañ fi, fàtte nañ leen. Am na ñoo xam ne ba àdduna tukki kenn du leen fàtte ndax seen engagement, ku mel ni ñoom Golbert Diagne, Yàlla yërëm leen. Yow, mais yow, opportunité bi nga am tey, nga xam ne dans 2 secondes nga mën a wax ak 2000, 3000 personnes, 100, 1 million de personnes. Kooku boo ko utiliser, first mooy up, iron the sharp, fexe ko li ngay def nga gën ci focus, mu gën a la lépp lu dul comédie bu ci dugg. Nga am focus. Li may wax ñoom moom laa lay wax focus, di ko wax ñoom ba nit boo xamee li la tax a jóg ci kaw suuf, ci loolu rek ngay focus. Mi ngi mel ni man ma nekk ci mbay mi, nit ñi di ma fekk chaque jour di ma envoyé vidéo, waxal, waxal dara ci Covid, waxal dara ci Covid, damay bañ ma tëdd ci suuf parce que man baykat laa. Maa tànnal sama bopp, ma je suis agriculteur. Donc foofu laay xaar, foofu ñu xaar ma foofu. Comédie bi nga nekk, lu nekk mën nga ko ci def, mais toujours xalaatal nan lay jëriñee sa réew ak sa askan. Parce que voice nga pour la nouvelle génération, macha Allah. Continuer di jàng, continuer ut xam-xam bu mu doy. Fu ngeen nekk ut leen xam-xam. Yaa ngi dégg? Xam-xam mooy jiite ëllëg.
Dëggantaan.
Ku ko war a am ba pare doog a jiite, li ñu bàyyi waxoon. Donc foofu laa leen conseiller. Ça va être dur parfois, mais ngeen am persévérance, pessimisme and optimisme, pas pessimisme mais optimisme toujours. Bu difficulté yi amee, ngeen xool opportunité yi difficulté yi di indi, parce que quand c'est dur d'avancer, ce sont les durs qui avancent. Donc ça dépendra de vous pour le changement de notre continent. Te yow da ngaa bokk ci ñi jiitu. Def loo ko, organiser woo ko, Yàlla moo def loolu. Man organiser wu moon dem Amérique dafa def yi ma fa dem def. Ma xalaat ci kaw suuf danaa ñibbi si Sénégal bay def ay tool. Loolu Yàlla moo ko def. Donc dama ko nangu, jox ko lépp lu ma yor. Suba ba ngoon damay liggéey ci tool yi.
Est-ce que
Parce que loolu mooy sama mission. Donc yow aussi seen mission, ku nekk ci mu yéen na ko trouver pour ëllëg, Yàlla na yeex, ku fi jógee bàyyi fi wéy woo xam ne du fay.
Incha Allah mën na nekk de.
Non, dafay day nekk.
Incha Allah, incha Allah, merci waay. Li ma wax nii moom dinaa si bàyyi xel bu baax, dinaa si bàyyi xel, noté ko. Dama koy def tableau te taf ko chaque jour su ma yeewoo ne Doudou, dégg nga Thione Niang lii la la waxoon, lii nga war a def, lii nga war a bàyyi xel. Loolu moom dama koy def incha Allah. Léegi ñi ngi dem ci fin bi. Dafa amoon yenn question yoo xam ne dama ko jëloon ci commentaire yi à travers Momo. Benn question bu am bi njëkk ñëw mooy yow, la mooy sa source de motivation?
Sama source de motivation mooy li ma la waxoon rek, suma yaay la jógee, suma maam. Waaw, suma yaay ak suma maam, foofu la suma motivation, suma frustration jógee. Après nag, yeneen des yëpp, sama voyage, sama rencontre ak nit yi, toujours nu may def ba créer ay pont pour man yi ma manqué woon, yi ma amatoon, fexe que jeunesse bi am ko, créer opportunité pour la nouvelle génération. Moo tax ma def Give One Project fépp ci àdduna bi, ba Japon, ba Jamaïque, ba France, ba fu nekk, pour créer des opportunités pour la nouvelle génération, parce que li ma manqué woon yëpp laa bëggoon a créer. Moo tax ma nekkoon di liggéey. Inspiration yooyu yëpp nag mi ngi jóge ci suma yaay ak suma maam.
Est-ce que am na beneen Daouda mu ne: quels sont les principes fondamentaux qu'on ne doit pas déroger pour accéder au succès?
Waaw, bu ci njëkk mooy persévérance. Il faut nga am ko, parce que àdduna yombul, il faut mu am ay
Bilaay.
Dégg, waaw, persévérance ak hard work, de travail.
Liggéey rek.
Kenn jox la dara ci kaw suuf, lépp àdduna loo, everything has a price, lu ne dafa am prix. Yaa ngi dégg? Boo bëggee réussir, da ngay pare payer le prix. Prix bi mooy def nii ñaq.
Ñàkk, liggéey rek.
Waaw, lu sëñ bi wax mooy ñaq jëriñu.
Liggéey rek, bilaay.
Dégg nga, dañuy nekk ci liggéey, boole ci optimisme, di xaar Yàlla ak patience, parce que mënoo tey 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 tey, parce que mu nga bay daf ma jàngal lu bari. Parce que ñun dañuy jëmbat, par exemple barki démb ñu ngi doon jëmbat kanja, kanja lañ doon jëmbat. Bu ñuy jëmbat kanja gi, may xool ni ñuy gase, dugal ak procédure bi, ak après di ko sotti ndox. Dans une semaine nga gis mu commencé jóg. Mais mënoo yàkkamte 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 ba kanja bi jóg même jour bi, dans 2 jours nga lekk ko, mënut a nekk.
Mënul nekk, mënul nekk. Li ngay wax nii nii.
Patience. Yaa ngi may dégg, dafa am solo. Mais booy yu bëri nag tey dañuy bugg gis benn waaye bu yore ay oto, dem ak dikk, jël dugg ci avion jet privé yi, ñëwaat. Ñu ne ñoom noonu lañu bëgg a def tout de suite, te xamuñu waajur fi mu jaar. Bu leen ko waxee, duñu fa jaar.
Dëggantaan.
It's not about what you have, it's about how you take care of what you have, the little that you have. Maanaam nekkul si ñaata nga am ci xaalis, ñaata nga réussir ci ay oto, ay kër ak yooyu. Obama dafa xoon benn am wax bu am solo, mu ne: "If your life goal is only to have a car or a house and a family and a wife, then you have no ambition in life." Mu ne su fekkee yow sa ambition ci àdduna am xaalis la, jënd oto ak kër kese mooy sa ambition, kon yow amoo ambition ci kaw suuf. Sa ambition dafa war a ëpp loolu. Mooy da nga war a jël cause boo xam ne mën na changer génération des vies. Te loolu boo ko bëggee, da nga ciy boole patience te bàyyi blâmer bi. Dañoo gaaw a blâmer jeunesse bi.
Waaw, loolu am na.
Ñu ne faute président la, faute Duudu la, faute sama nijaay bi nekk Amérique yóbbuwuma, wala sama nijaay bi nekk Italie. Sama yaay la. Sama mag bi jàppalewuma, sama jabar joxuma lii, sama jëkkër joxuma. Sénégal koo wax rek mi ngi blâmer keneen. Te responsabilité bi mooy ku nekk dafa war a xëy di xeex. Yaa ngi dégg? Ku nekk dafa war a xëy di xeexal boppam. Da ngay nekk ci kaw sax di yónnee ay ni xaalis, nga wax tey awma xaalis, ñu commencé la saaga ndey. Booy immigré xam nañ ci dara. Yaa ngi dégg? Ku ne dafa war a utal boppam lu mu tuuti tuuti, nga defal ko sa bopp. Loolu laay man encouragé jeunesse bi, mooy bu ku nekk jógee xeex, lu mu tuuti tuuti bu ko amee, bu nga fonk ko, sàmm ko, bu ko xeeb. Léegi tey incha Allah Yàlla ubbi leen.
Incha Allah.
Restez optimiste, toujours optimiste.
Li ngay wax nii dama ko dund man personnellement. Parce que ba may doog a commencé vidéo, lu nekk daj naa ko. Su fekkul woon na patience bi aw ma ko woon, persévérance bi ak gëm li may def, tey jii gëm naa ni lu bëri du ma ko xam, parce que ba may doog a commencé, wër naa kër gu nekk pour am connexion.
Macha Allah. Non.
Buntu kër jàmbur bu nekk toog naa fa pour rek am wifi boo xam ne moom laay dugalee samay vidéo. Ba may jàng école, sama mag yu jigéen ñi ñoo doon dajale, sama mag yu jigéen ak sama benn frère, ñoom ñoo doon dajale pour fayal ma école. Après si la commencé vidéo yi, ma dem ba benn instant ma gis ñoom ñiy fay, mais man li ñu may fayal nii, man du loolu laa bëgg, parce que bugguma liggéey pour am benn salaire wala di liggéeyal keneen, du loolu laa gëm. Man dama gëmoon ni damay nekk sama boss bopp.
Ndeysaan.
Damay def de telle sorte que sama liggéey, man maa koy def liggéey sama bopp. Man maa koy créer, man maa koy gëm, man maa ci nekk.
Parce que man li may wax, képp ku ñëw ne ma genre par exemple benn boy bu ñëw ne ma: "Doudou, dama bëgg commencer vidéo, lan nga may conseil?" Ma ne ko déjà gëmal sa bopp balaa keneen di la gëm. Yow yaay pousse sa bopp ci kaw. Après nag nga wut benn entourage bu am doole boo xam ne dañ lay motiver. Ñoo xam ne dañ lay defloo, du ñu nekk di la dugal ci ay yëfu dof, di topp yow li la neex. Comme moomu mi ngi nii, du ma may jàmm.
Dëgg la.
Lu ma bëgg a dugg day taxaw ne ma lii bu baaxul, mu ne ma baaxul, lii duñ ci dem. Su baaxee ñu ne ma baax na. Amul fu ñu jaarul. Ba may doog a dugg sama néeg, basang moo fa nekkoon, basang.
Waaw, noonu la.
Tey jii maa ngi am naa ñetti néeg. Yàlla def na am naa ñetti, am naa oto, am naa moto. Maay fay sama connexion bopp. Loolu yëpp tey jii su ma ko amee, liggéey bi moom ko jox.
Dëgg la.
Gëm sama bopp. Ak tamit bañ a yàqamti, parce que xamoon naa ni ñaan naa ko Yàlla, toog naa ñaan ko Yàlla ba xam naa ni dina ñëw. Bu dul tey, balaa may génn àdduna dina ñëw. Jarul ma gis kenn def na 1 million wala am na oto rek ma ne ah, man de suba dama ko war a am.
Dëgg la.
Te du loolu mooy liggéey, parce que man fu mu ne nii, man je considère que ba léegi nii defaguma fi dara. Des na ma lu bëri. Des na ma lu bëri bëri bëri, parce que li nekk sama bopp bi yëpp du lépp laa génnee.
Dëgg la, dëgg la.
Bëgg naa dem fu sori sori.
Da nga dem fu sori sax, macha Allah.
Incha Allah, incha Allah.
Bravo, on est fier de toi.
Merci waay, merci.
Non, non, sérieusement, on est très fier de toi. Tu as le talent, Tu as tout ce qu'il faut.
Merci beaucoup.
Continuer rek.
Incha Allah, incha Allah.
Incha Allah.
Alassane Modi nee na.
Connect the charge.
Incha Allah. Alassane Modi nee na dafa am benn question. Ndax dafa bëgg nga expliquer ko fondation bi. Dafa mel ni Give One Project la way wax, su ma jumul.
Ah, ok.
Waaw, parce que depuis sànq tam ci commentaire gars yi ñu koy laajte, am nañu ko bëgg a gën a comprendre.
Waaw, Give One Project de. Li ma taxoon ko créer mooy bi ñuy pare suñu élection yi njëkk yi 2008. Président Obama daf ñu invité woon ci Maison Blanche bi, ñëpp ñu bokkoon ci campagne bi, staff bi yëpp. Ñëwoon ñu comme tey ñun xeex nañ ba Yàlla jox ñu réew mi. Damay wax yéen jeunes yi fi nekk tey, ñun ñi fa nekkoon. Qu'est-ce qu'on va faire maintenant? Am nañ réew mi. Ñi ci bu leen neexee ngeen ñi ci bëgg a ñëw Washington ñu jàpp ci liggéey bi, ñu dem ci congrès bi, état, département d'état bi, ministère yi, et cetera. Bu leen neexee ngeen dem ci état yi ngeen nekkoon, ku mel ni man Ohio, wala ngeen dem ci àdduna bi sax, changer àdduna bi, ndax léegi jàngeen notion bi ñu waxoon mooy "Yes you can". Dañoo waxoon ne c'était impossible ci Iowa, xeex bu njëkk ba ak Clinton, Hillary Clinton. Loolu mooy indiwoon suñu wax ja de "Yes we can". Parce que loolu dañ ko doon wax pour tontu ñi ñu doon wax ne kii mënul nekk président, turam bi jullit la, nit ku ñuul la, amul xaalis, xale la, ay jeunes ko wër. Mu ne "Yes we can" boobu, mu ne ñu tey qu'est-ce qu'on va faire avec ça? Man bi muy wax loolu ci biir Maison Blanche bi boobu, 8 ans la dem Amérique. Maa ngi xalaat fi ma jógee. Juste quelques années de cela, maa ngi woon Médina fii Dakar. Teg caayin 10 dërëm, dama doon jar 10 dërëm. Jamais comprendre. Suñu ay copains ñoo nekkoon, ñoom Cheikh, suñu ay copains yi nekkoon Cheikh Anta Diop University bu man maa ngi def bac. Duñ bu ñu joxee Blaise Diagne, dañuy dem Cheikh Anta Diop midi pour uti añ foofu. Ticket Cheikh yi dañuy duggee Argentin restaurant, moom bu duggee dem ci fenêtre bi jox ñu ko, ma dugg ci beneen fenêtre bi joxaat ko Bira, mu dugg ci beneen fenêtre bi, ñu toog reer suñu bopp ci maafe yi, gàddu benn mburu yóbbaale.
Waaw waaw.
Loolu lañ doon dundee foofu.
Est-ce que.
May xalaat 8 ans après maa ngi fii ci biir Maison Blanche bi. Yàlla rek moo mën lii. Mais comme li ma waxoon au début, who much is given much is required. Maa ngi xalaatoon millions jeunes yi nekk ci gannaaw yoo xam ne peut-être dootuñu mës a am chance bi ma am. Qu'est-ce que je peux faire pour eux? Ci laay créer, am idée créer Give One Project. Ma ne lépp lu ma mës a manqué danaa ko créer pour booy am opportunité. Ci la ñoom Momo jaar, ci la ñoom David Mumford de Paris jaar, ci la ñoom David bu nekk Japon jaar, ci la sama jeunes yi nekk Jamaïque jaar, sama jeunes yi nekk Mexico jaar, sama jeunes yi américains yi jaar. Plus de 25 000 jeunes jaar nañ ci tebe. Alhamdulilah, aujourd'hui Give One Project booy léegi ay député lañ, ay ministres, ay businessman comme ñoom Momo ñi nga gis ah. Macha Allah, c'est il y a des politiques, il y a des jeunes businessmen, il y a everything. Fondation bi nag ba léegi mi ngi dem fu nekk ci àdduna bi, ci 34 pays yëpp quoi. Formation lay def et entrepreneuriat et leadership, voilà.
Est-ce que léegi Am na benn copain boo xam ne question bi daf ma ko yónnee ci bis ba jour dama dugal photo bi rek mu yónnee ma ko. Sànq tam maa ngi koy gis muy commenté, xam naa ne question bi fu ma ko dóorul après dina ma xoj ci commentaire yi.
Waaw.
Moom question bu simple la wax, nee na: envisage-t-il une carrière politique? Loolu rek la laajte.
Waaw, bon, question politique bu am na ma koy jot toujours. Yàgg naa jot question boobu ndax dama bëgg def politique Sénégal wala déet. Mais li ma wax sànq rek, politique mooy service quoi, tout man pour man. Politique mooy service sa réew. Te man maa ngi déjà servir suma réew, parce que nekkul ni ci politique rek nga mën a servir sa réew. Et puis Sénégal, mine de rien, plus de 200 partis ci benn pays boo xam ne amul matul 16 millions de personnes quand même. Soxlawul beneen parti politique.
Dëgg.
Sénégal tey soxlawul ay politiciens de plus. On a besoin d'aujourd'hui des entrepreneurs ñu mën a créer ay emplois. Amérique, ñaari parti politique ñoo fa nekk officiel. Xam nga Amérique ñaata nit la? 350 millions et quelques de personnes. D'accord, ñaari parti, démocrate, républicain, indépendant yi ñu ngi ci digg bi dem ak dikk. Mais officiel, démocrate, républicain la. Sénégal, ñi ne 15, ñi ne 16 millions, 200 et quelques partis, c'est pas sérieux. Xam nga ñooñu service seen réew taxu leen a jóg. Te xoolal, da nga ci gis ñoo xam ne ay ancien premier ministre wala ancien parti njiit ci réew mi. Bañ gëjee exercer ba léegi ëpp na 20 ans, mu nekkuñ ci benn dara, te ba léegi ñu ngi politique. Doo leen dégg ci université ñuy jàngale, doo leen dégg ñu am fondation pour créer ay opportunité comme ni ma doon def ak boy. Doo leen dégg ci ay tool ñuy bay. Foo leen dégg rek ñu wax rek costume lañ toog jox leen ma réew mi. Mais bu cin bu naree neex, bu baaxee day xeeñ, day xeeñ.
Lu am lu am.
Mais soxlawoo jiite réew mi pour servir sa réew.
Bilaay.
Politiciens yi ñu yore rek, bu ñu jëloon 200 partis yooyu yëpp, ñu leen tas seen parti dem ci tool yi bay, léegi tey ñun ñëpp ñu dund. Man li ma nekk pour man personnellement, loolu c'est maa ngi servir sama réew côté boobu.
Bilaay. Waaw.
Ñeneen ñi nag bu ñu bëggee dem defi politique, mais tollooguma ci fi may defee politique pour l'instant. Sama politique daal fi mu nekk nii, fi ma toll man aujourd'hui, mooy nu may apporter sama contribution sur l'autosuffisance alimentaire de mon pays, nu may def ba ma am dignité, te man lu ma bay ma lekk ko sama bopp, lu may lekkal sama bopp ma bay ko. Sama réew ñu lekk loo xam ni ñoo ko bay. Kooku ko combat la bu sérieux boo xam ne dama ko jël sama bopp. Léegi nag ñi wax di politique, ñu bàyyi leen ñu politique. Lépp lañ soxla aussi, réew moo mel noonu quoi.
Dëgg la.
You know.
Léegi bii mooy last question bi ma lay laaj. Gars yi nee nañ nan la ñuy def pour intégrer Give One?
Waa, ci fondation bi dañuy dem ci site internet bi, am na application yi foofu ak information yi, ñu envoyé seen info yi foofu, après leen contact.
Léegi waaw, ok. Léegi kon gars yi dinaa leen partager après site internet bi pour ngeen dem, ñi fa bëgg a dugg ñu dem, dinaa leen jox site bi internet bi si kanam incha allah.
D'accord.
Merci beaucoup waay.
No problème, my boy.
Tey moom Tey moom kontaan naa quoi.
Kontaan naa.
Tey moom direct bi am na njëriñ parce que maa ngi gis gars yi naan du tey def nga lu am njëriñ.
Merci.
Tey moom bég naa torop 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 parce que ñi fi nekk nii, ku nekk moom tey boo fi jógee di nga yenn ay saaku xam-xam ak ay saaku conseil ak ay saaku réew yi wuu yoo xam ne mën ngeen ko yóbbaale.
Merci. Dëgg la. Dëgg la.
Macha allah.
Dëgg la, alhamdulilah, alhamdulilah. En tout cas merci.
Instant bi dëkk bi dañoo soxla ñu mel ni yow ñu bëri.
Merci.
Yàlla nañu ko yàlla may, yàlla na la yàlla sàmm.
Amin. Bëri nañ fi de, dañ leen di jox, dañ leen jox kàddu rek. Xam nga li problème bi mooy ñi ñu war a jox ñu wax waxuñu quoi réew mi. Mais bëri na fi doomu réew yoo xam ne fexeel nga invité leen quoi. Waaw, ñooñu dañ leen war a déglu quoi. Ay professeur, ay Babacar Ngom, genre yooyu nga xam ne voilà ñooñu defal semaine bu ne nga jël kenn ku mel noonu.
lii nii lii nii moom dama koy continuer quoi, dama koy continuer parce que
Yaa may dégg, indi ko ñu ñi wax ni ne ay baccalauréat toon na, qu'est-ce que ça veut dire?
Baccalauréat benn jeu la. Benn jeu bu muy def fii.
Ah d'accord. Mais genre
Boobu moom dina ñëw ba boobu moom dina ñëw moom. Yow balaa ngay dem tey, il faut ma sonal la.
D'accord, ok.
Waaw, comme que jox nga ñu conseil ba ñu sol ba mu fees. Léegi balaa nga fiy génn fii dafa am benn ñaari jeu yu ñuy joué. Benn jeu bi, nii oui nii non, waroo wax waaw, waroo wax déedéet, waroo wax yes, waroo wax no. Waroo wax mm waroo wax mm.
Mu bokk aussi.
Yooyu bokk si.
Ah, loolu
Olof kase ngay wax, olof kase.
Looy wax?
Olof kase.
Olof kese, ah loolu yomb.
Amul alhamdulilah, amul.
Ah non.
Macha Allah.
Olof kese kay moom mën na ma ci jàpp boy.
Ah.
Olof kese mën naa la ko wax fii ba suba.
Olof kese.
Mën naa ko wax ba suba de. Acca.
Ah.
Waaw.
2 minutes.
Ah.
2 minutes la ñuy def.
Commencé guñ ni.
Waaw, léegi dama ne 2 minutes lañ koy def, 2 minutes.
Boy, yéen
Xaaral, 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 moom la xaaral ma andi mbir yi ba pare.
Préparé du ma wax waaw waaw aussi bokk ci.
Waaw kay, an préparé wul. Parce que mbir yi nii lay demee.
Baara ma naan
Ana Moussa nuñ koy andee tee? Waaw, am na bagage bi. Waa kay, jotaay bee ngi nii.
Acca.
Soo defee benn faute, dama lay carton jaune. Soo defee ñaar, ma carton rouge. Après nga perte. Boo gañee, moo may la bii.
Acca. Acca.
Léegi nag, bu fekkee da nga wax loo xam ne daf ma rëcc, dañuy dem xooli VAR.
Ah, am na.
VAR mooy gars yi fi nekk nii, ñoom ñooy waa VAR.
Waaw, gis naa leen ci biir.
Ñoom nag du ñu maye dara.
Acca kon.
Soo paree rek ñu dem.
Pare naa bu yàgg.
Waaw kay, al ma benn téléphone foofu, ma jël minuterie bi. Waaw kay, est-ce que tey rek mu neex tey moom? Démb dama fi andi ñoom bas, xaw naa leen rey.
Gis naa leen booy ngay.
Ii, rey naa leen.
Seen daayira ñëpp dajaloo, kenn mënu si dara.
Waaw.
Booy dégg Leen.
Yow kon kenn mënu si dara. Pare nga?
Yàgg na.
Asalaamaaleykum.
Waaw, na nga def?
Maa ngi si jàmm. Yow nag, du dëkk bi wax?
Ñëpp a ngi si jàmm.
Ñëpp a ngi si jàmm, sant Yàlla bu baax.
Ñi ngi sant Yàlla.
Nooy dundee koor gi?
Ah, koor gi de mi ngi neex.
Mi ngi neex. Da ngay du woor di dem di bay wala da ngay woor di noppaliku?
Ñi ngi xëy di liggéey. Ñi ngi bay.
Waaw.
Boole kook noppalu ak liggéey, ñaar yëpp lañ boole.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la. Mais tey direct bi am na solo quoi, kontaan nañ trop, ñu ngi lay remercier. Waa VAR yëpp ñu ngi lay remercier.
Maa ngi leen di gërëm ñoom ñëpp liñ ma doon dégg.
Waaw.
Yow it maa ngi lay gërëm bu baax a baax ndax li ma fii fii ci waxtaan bi.
Dëggantaan. Aha, non, man moom tey moom aw ma sa fay, parce que tey jii nii dama kontaan parce que ba nga ñëwee dafa am loo fi yokku loo xam ne dafa manqué woon. Tey yee nga ñu bëri, Yàlla na ko Yàlla fay. Mais man leen laa bëggoon xam, yow looy xëddee?
Ceebu jën. Tey de moom ceebu jën lañ toggoon.
Ceebu jën menn mi.
Waaw.
Ah, xëdd mi.
Oh, ceebu jën.
Moytul waa ji sa wet de.
Momo.
Waa ji sa wet lii dem rek lay def.
Momo bëgg na ceeb de.
Non, ginaar la gën a bëgg wala yàpp. Moom yàpp moom amu ci kii, du ko lekkee sax fourchette, moom loxo yi lay jël.
Momo kay Fall Fall wala Jaañ la waroon a sant.
Non, moom kay loolu yooyu la waroon jël. Mais yow olof bi nekkatee taxaw nga ci ah. Am na Amul loo wax yow.
Kii leen kat. Boy, yow mel ne dégg nga ma de.
Amul loo rëccal, am na loo rëccale de.
Waaw laa wax quoi. Oh my God.
Oui.
Ah, mess it up, man.
Ah, gis nga.
Oh shoot. Ok.
47 secondes moo si desoon.
47 non boy, gagné woon naa ko ba pare. Boy, waroon nga ma Gars yi.
Yaa ngi woon ci temps de. Yaa ngi woon ci temps.
Ah.
Yaa ngi woon ci temps.
Jege woon naa de.
Waaw.
Ñoom parce que maa leen mën, maa leen gën a sori.
Non, yaa ngi gën a sori ñooñu moom. Ñii yàgguñu fi sax.
Waaw. Yee boy, ay 2 minutes nga leen may une seconde.
Léegi mu des baccalauréat.
Aca.
Baccalauréat bi dama bu su ma sañoon sax am kenn ku ko bind ci question yi, comme ça nga am affaire yi fii.
Ok.
Wala yónnee woon naa ko moomoo. Léegi man su ma la joxee lettre bi, mën naa la wax affaire yi ngay wax benn par benn.
Ok.
Waaw, léegi ma xool baccalauréat, xaaral ma xalaat, ma xalaat parce que warul yomb. Hey.
Boy, yaa ma ci teg de, aca.
Fii moom ku fi ñëw ma duma la, fii du ma maye dara, fii moom team VAR ak ko ñoo soxor.
Ah, jege woon naa de.
Yii team VAR dañoo soxor, man affaire daf may rëcc sax, waa VAR yi yuuxu naan ma
Boy, caay moom tey saa su ko de ngan na de ah.
Li kay kaas jus.
Mband la ma xel tey boy ah.
Kaas jus la de.
Ana sama kaas ataaya bi moo jóg. Mband bi nga teg fii boy. La yee dama naan ataaya.
Léegi ñu dem ci kii bi.
Léegi Pare nañ, acca, pare naa de.
Ñu dem ci baccalauréat bi. Waaw, baccalauréat bi, ana temps bi? Temps bi enregistré woon naa nga. Baccalauréat bi nag dafa metti, 40 secondes la.
Acca.
Lettre R.
Waaw, léegi R lu may def?
Homme.
Homme.
Waaw.
Rasoul.
Femme.
Rama.
Fruit ou légume?
Ah.
Fruit ou légume?
Fruit ou légume?
Waaw.
Booy kaa leen jàpp ci. Raisin.
Waaw, raisin. Pays ou ville?
Russie.
Verbe.
Riir.
Métier.
Lan nga wax léegi?
Métier, métier.
Ah, métier.
Waaw.
Ramasseur.
Ramasseur.
Waaw, lu mën a nekk rek, ramasseur.
Waaw, chose, chose.
Chose, luy loolu chose.
Waaw.
Racole. Ah, racole.
Animal.
Chose la.
Waaw, chose la moom. Animal.
Naka?
Animal, animal.
Animal. Rat.
Marque.
Reebok.
Célébrité.
Rihanna.
Tey Zakar.
There you go.
Non, bi moom gañ nga ko quoi.
Bi moom gañe naa ko.
Non, bi moom géré nga ko, bi moom géré nga ko.
Good. Écoute, thank you, man. Thank you.
Non, merci beaucoup, merci, kontaan naa trop.
Thank you for Merci beaucoup.
Kontaan naa. Merci waay.
Merci. Léegi daa la envoyé cinq livres ci Momo nga jox gars yi ku ne benn call ñoo koy jox tey ah.
Incha Allah, amul benn problème, merci.
Voilà.
Kontaan naa te li nga wax dinañ ko def beneen yoon, dinañ woo ay professeur Massamba, woo ñu mel noonu, ñi nga xam ne mën nañ wax, ñu xam ne am na nu ñu war a wax lu am solo, comme ça gars yi am nañ ci jël. Loolu moom baax na trop, incha Allah.
Bu ñu fàtte daal, lu ma leen wax daal mooy bu leen fàtte ne ëllëg réew mi seen loxo la nekk. Lu ngeen mën a foo, lu ngeen mën a waxtaanee, tôt ou tard beneen génération dina ñëw, dana leen laaj lu ngeen defoon pour réew mi.
Dëgg la de.
Histoire Seen participation.
Kon gars yi, bàyyi leen ci xel bu baax. Bàyyi leen ci xel bu baax.
Fu ngeen nekk ci bitim réew, bu leen fàtte seen réew, bu leen ko dara jaral. Ndax ñu bëri dañuy bàyyi ba màgget dellu si, wala bu ñu defee ci kees ñu door a ñibbisi. Te Afrique suñu kees. Buñ ko deful, waa bitim réew mi ñooy ñëw di jël suñu réew mi di ko pàccoo.
Waaw, dëggantaan.
Donc doomu réew bu ñu nekk étranger ci ñoom nañ ñëw, dëkk bi c'est en construction. Amul benn dëkk bu parfait. Amérique gi ma nekkoon parfait wul, am na ay problème, am na ay fu baax. Italie ak France ci yem, mais Sénégal aussi am na côté boo xam ne moo gën ci àdduna bi, waaye am na côté yoo xam ne dañ ko war a defaraat. Moo loolu moo tax doom yi war a ñëw. Construction dafa jot, nañ ñib si bokk ci. Buñ seetaan suñu réew, ndaw ñi ñoo ko war a defar. Du critiquer rek, du saaga. Te li ñuy wax ci internet bi, ñu rafetal wax ci, ñu wàññi saaga yi, parce que soxla nañ waxkat yi, soxla nañ ñuy critiquer, parce que loolu day def ni ñuy wax de balance of power, mais ñu rafetal ko parce que ëllëg lépp lu ñu wax rek dafay des ci àdduna bi.
Waaw waaw dëgg
Donc loolu jar na sóoraale aussi. Maa leen di encourager, di leen Aussi Yàlla gën leen sàmm, surtout yow ak yow sa équipe bi, ñoom moom moo booy yi ñuy seetaan yëpp, di encourager booy yi nekk ci mbay mi, ci tool yi.
Incha Allah, merci waay. Merci.
Maa leen di encourager fu ñu nekk, parce que mbay yombul. Ku lekkati war nga ñaanal baykat. Man xam naa ci dara léegi.
Si si, loolu am na de.
Waaye booy ñun 6 heures du matin dañu fekk ñu buñ noddee duñ tëddaat. 6 heures la ñuy commencé di arroser, di bay, di arroser, di bay ba 11 heures ñu doog a jóg ndekki, ñu doog a ndekki, après bay, delluwaat ci tool yi ba 3 heures, ñu añ, delluwaat ci tool yi ba 9 heures, ba 7 heures ci ngoon, chaque jour, ba dimanche rek la ñuy arrêté. Képp ku nekk ci mbay rek ak jeunes yu ma wër gëm vision bi ma nekk fële ci tool yi, des anciens militaires comme Fall, des jeunes comme Bassirou, les jeunes menuisiers yi nekk foofu, les Benjamin, les jeunes juristes. Am naa fa ay jeunes yu nekk Togo, yu jóge Bénin, yu jóge sama bureau yi nekk ci àdduna bi yëpp, ñu ngi foofu di liggéey, tu comprends? Mooy jeunes sénégalais yi jóge Bambey, ñoom Sadio, Ibrahima, boy yi nga xam ne ñu ngi jóge ba Kédougou ñëw foofu di liggéey, di xeex, di ko jaayante. Ñoom Pape Laye, boy yi Minam yi di xeex, ñoom ñëpp di góorgóorlu, gëm seen réew, di participer. Boy yooyu dama leen di gën a ñaanal, di leen gën a encourager que réew mi daf leen soxla, mais yéen aussi Na ku nekk fa mu nekk rek jàpp.
Incha Allah, amin. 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 Amin.
Immigré yi jàpp, ñu nekk ci réew mi jàpp. Bu ko defee ci kanam tuuti suñu réew mën a développé, mën a romb réew yu bëri, ba ñi xiifoon mën a lekk, ñi mar naan.
Incha Allah. Amin.
Ko jàmm.
Amin waay, amin.
Bravo, good night. Amin.
Bi si topp mooy waa Team VAR.
Waaw.
Waa Team VAR. Saa bu waa live yi di jeex, waa Team VAR dañuy may ay cœur yu bële, parce que ñun ñooy team cœur yu bële lañ tudd. Léegi dañ lay may cœur yu bële yu bëri. Comme ça nga ànd ak moom.
Jërëjëf.
Ñu lay souhaiter bonne nuit, di la ñaanal Yàlla sàmm la, Yàlla bàyyi la fi lu yàgg, incha Allah.
Amiin, amiin, yaa amiin, amiin.
Amin waay. Sama gars yi, waaw kay, xaaral nag, man xam nga dama koy def comme kii quoi, sama fi mooy kii jot ay duur foog mu neex. Ayca, son bi na ñëw.
Ayca, salaamaaleykum, salaamaaleykum sama gars yi, live bi jeex na. Ni ngeen ko gisee, on avait comme invité Thione Niang. Yal na la Yàlla sàmm, yàlla na fi Yàlla bàyyi.
Amiin.
Waa Team VAR, jox leen ko amour bi, jox leen ko cœur yu bleu yi, na cœur yu bleu yi bar, bu ko kenn tardé. Cœur yu bleu yi, waaw kay, nii la akasa maa bëgg ci yéen, barki sëriñ bi, kontaan nañ. Ñëpp a ngi fi tey, ñëpp a ngi fi. Ayca, cœur yu bleu yi, cœur yu bleu yi na neex.
Amiin, amiin.
Sama gars yi, jaajëf grand bi.
Jaajëf.
Jaajëf te cey.
Jaajëf, bye bye. Thank you.
Tey.
Thank you.
Jaajëf.
Is that good? Do it. Yeah.
Oh, macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Thank you.
Waaw sama gars yi, j'espère que kontaan ngeen, j'espère que bég ngeen. C'est la deuxième fois li ma dal. Waaw, live bi neexoon na. Léegi dinañ essayer chaque semaine, incha Allah, chaque semaine ñu andi ko xam ne dina leen mën a waxtaan, wax leen yenn affaire, wax ñu dëgg ñun ñëpp, parce que soxla nañ ko dégg. Fu mu ne nii dañoo war a yeewu, fu mu ne nii dañoo war a yee suñu conscience yi, yee xel yi, parce que fa lañ toll. Ñun ñooy ëllëg dëkk bi, ñun ñooy ëllëgu àdduna. Il faut nag ñu responsable, ku nekk ci li nga nekk nga wut ci xam-xam. Léegi dinaa leen jox site bi, dinaa leen jox site bi, bu leen wax dara, dinaa leen jox numéro yi ngeen mënee jëndee livre yi. Te livre yi, incha Allah, su ma ko jotee tamit dinaa leen ci may, incha Allah. Ñoo far bégee Team VAR, kontaan naa ci yéen trop, kontaan naa trop.
May tuutee dem nga ba loo wax day sax ay meew. Képp ku ma amee xaalis, fay ma ko Orange Money. Képp ku ma amee xaalis, fay ma ko Orange Money.
Ay.